Waaw, asalaamualeykum waa Facebook.
Hallo, Alexandra. Back to jet lag. We gaan naar Vegas, ja.
Waaw, asalaamualeykum waa Facebook. Maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam, di leen ne tey nag dinañu woon nii rek pour am waxtaan yu ndaw yu ñu war a def tey ne gëj ngeen maa gis. Soo ma ñëw pour ñu def tuuti waxtaan yoo xamante ne waxtaani àdduna, all about gender equality, you know. So tey nag waxtaan bi dina xala daw yaram, dina xala neex, dina xala tamit jàngalante si askan yi. Ma def nii, waaw, ok. Ok. Nama naa leen nag, nama naa leen, nama naa leen, nama naa leen, nama naa leen, nama naa leen trop. Di wax ne nag, di nuyu nag ku nekk turam ak santam. Di nuyu suma fans yoo xamante ni ñoom dama dee yàkkamtee gis si online. Suma fans ak friends yoo xamante ne dañ dee yàkkamte ma ñëw online. Ba pare dañ dee gis message yi, dañ dee gis text yi, dañ dee gis lépp loo xamante ne bëgg boo leen ma bëgg yëpp dama ko dee gis si Messenger bi. Ñoo xamante ne tam dama follow tam TikTok, maa leen wax ne welcome to the émission, suma programme bi tey. Di wax tamit ne di jaajëfal suma sista yi, kii di mel ni Fatou, Fat Camara, kii tamit di mel ni Yaa Fat Taal, di jaajëfal suma xol, Diva, di jaajëfal suma awa buri këram, suma séeri koko, nga xamante ne nag mooy kan, Aji Roxi borom Alaska. Di jaajëfal nag suma xol, te suma xam nga nag su may wax sax dina ne yow kan may sa xol si ñee nag, ndeysaan, man ñu ma bëgg rek ñoo ma sonal. Di jaajëfal suma yaram bi yëpp, muy kan, muy Amina Jammeh, maa lay jaajëfal bu baax si programme bi. Di jaajëfal nag Alioune Sarr bu baax a baax a baax, suma mag ji, Yàlla nga gudda te wér. Di jaajëfal tamit suma sista nga xamante ne tey si fans club bi, suñu groupe bi, moo amee birthday, muy kan, muy Fatmata Danso, muy suma xarit, muy suma mag, maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax si programme bi. Di la wax ne nag, balaa may génne dinaa la feccal tuuti, wish la happy birthday, Fatmata Danso. Tamit di jaajëfal koo xamante ne dafa sis si man may moom, muy moom, moo xamante ne bëgg ma trop, di ma wax lu bari nga xamante ne lu moom may yóbbu si kanam, di ma bëgg a dugal si ay business, si ay ut yu xaalis yu bëree bari, di ma bëgg a dugal si lu xamante ne ëllëg ku ma gis nawloo ma, te ku ma gis tam bëgg ma, muy kan, muy Aji Louis, borom Angleterre, maa lay jaajëfal si biir. Tam di jaajëfal képp koo xamante ne daal yaa may seetaan askan bi si biir Facebook bi. Tey nag am naa suma palace bu ndaw fii rey nag la mu di def suma live, dama ko doon defar, decorate naa everything. Am naa suma ay lampa yoo xamante ne bii dafay taxaw fii, bii taxaw fii. Am naa suma speaker bu mag, te tamit am naa suma foo xamante ne foofu lay door di defee suma live. Ñaareel bi tam am naa foo xamante ne dama ko defar just like a decoration artist things yoo xamante ne moom laa def, def suma sofa, suma king sofa boo xamante ne foofu lay mug di toog di defar jàkkaarloo waa Gambien si ñuy waxante yu baax yëpp. Dama ko préparé, def suma ay flower vase. Xaaral ma won leen tuuti because xam ngeen di ngeen ne tey moom fa bees la am. Ok, suma salo gis ngeen, am naa suma flower vase bu mag boo xamante ne moom laa fi teg, moom lay ñëw di defee live. Def naa suma ay decorations yoo xamante ne is all expensive things loo xamante ne xam ngeen ñun African yi respectun lifin ay frames. Frames yi nag bu nekk dina leen wax after lan la signé. It's a very old, very old, from 150 years ago. Am na yoo xamante ne 150 like this one. Am na yoo xamante ne lu yàgg la, waaye tubaab bi dañ ko respect. Xam nga léegi ñu ngi bokk ci tubaab bi te dañuy jéem mel comme tubaab yi di rek. Xam nga soo ne soo comme tubaab bi nekkut comme gënalante, waaye comme education ak in through sa old things yoo xamante ne ñu African taamun di denc lu màgget. Suñ maam yi lu ñu bàyyeel yëpp dañ ko dee sànni, waaye ñoom seen maam yi lu ñu leen bàyyeel ñoo, loolu moo gën a seer sax lu ees lu nekk di am. Am naa suma speaker bi, gis ngeen ko, baaful bu mag la bi pour club la. Def naa fële suma champagne ci suma wine si. Xam nga na life bi neex rek, takkar naas te dara du seeda. Incha Allah takku ne ba dëgër doon defal suñ place life yi. Xam ngeen, xam nga buur dafay toog, Prince of the Facebook dafa war a toog comfortable, you know. So noonu laa ko defee this time around. Jàkkaaroo waa askani Gambia, jàkkaaroo Facebook bi, jàkkaaroo media bi, tamit jàkkaarloo ñoo xamante ne bully system bi, because man dama ne suma liggéey mooy lan? Suma liggéey mooy pour ñëpp am seen rights, ñëpp am seen bànneex, ñëpp am seen respect. Man si yooyu lay jox. Te nag 95% mooy bully bi, accepte ma ko si nobody ñu def ko, man mu def ko, keneen ak keneen ak keneen, man ñëpp laa yemale. Ñeneenteel bi tamit mooy lan?
Tey programme bi dina nekk programme boo xamante programme bu daw yaram la. Képp koo xamante ne bëgg ngaa call sànni sa baat, ngay yaay, ngay papa, ngay ay waajur, képp koo xamante ne bëgg ngaa wax dara, mën nga maa call si Messenger bi. Through Messenger di nga mën a dugg tam sànni sa baat. Wala ñoo xamante ne am nañ suma second number bi, du suma first number, permanent number bi, private number bi, suma second number bi, because foofu lay nekk suma private number bi, number bu may wax ak yéen, yéen ñu xam suma number xam ngeen ko, foofu laa nekk di defee live. Waaye yéen ñi nga xamante ne tamit amu leen suma number bi, mun ngeen ma still call on Messenger. Soo ma callee on Messenger, dinañ si mën a waxtaan, nu digg seen wax. Ak tamit dinaa jënd beneen phone, incha Allah, phone boo xamante ne dama koy def si Facebook, mooy nekk suma personal number on Facebook. If you wanna call me anytime, any moment, pour wax ma sa xalaat àdduna wala wax ma loo xamante ne da nga bëgg ma isu ko si live bi, dina nga mun nga faa call. Suma fii mooy suma salon léegi, fii lay dem di def suma lives, di préparer election bi 2021. Moo tax ma defal suma place bu baax pour campagne bi dina métti, nit du seddalu doy, dina doy incha Allah. Léegi parce que wax bu bari na nag, ma taal benn musique, musique boo xamante ne musique Gambia la, Singate moo ko wëy. Di jaajëfal nag koo xamante ne mooy Ñaara Diva, nekk ba Sweden, moom tamit, su ma waxul sax xam ngeen. So di jaajëfal suma jigéen yëpp, ku ma fàtte, ku ma lim, ku may seetaan, suma fans yi. Di jaajëfal nag suñu fans club bi nag, bëgguma oo suñu fans club bi tur bi, xale yoo xamante ne ndeysaan dañu tokk bi digër, nekk xale yoo xamante ñu ne dansoo di leen nekk sa gannaaw, ànd ak yow si xeex bu munte am ci Facebook bi, di leen ànd ak yow. Ne gis nañ ne bulli bi bari na, gis nañ ne tuutil nit ki bari na, gis nañ ne saaga ndey gi bari na, gis nañ ke ne gis nit rek sa foog naa dafa mel ni dama sori de. Ok, système bi ba tey amaguma ko. Waaw, ok, it's fine. Léegi ñoo xamante ne suma fans club bi nga xamante ne suñ groupe bi démb ba tey gis naa liggéey boo leen def ak man, mu nekk liggéey bu rafet. Gis naa tamit Sénégal, sakatuma suma askani Sénégal yi, suma fans club bi nga xamante ne Universal la, suma sénégalais si tam gis naa leen liggéey bu rafet bu ñu def démba, nataal yu rafet. Kooku muy Penda Guissé, suma daaleel, suma loba loba Penda Guissé. Benn bés na dinaa leen oo si émission bi fii nga ñëw jógoon ni jàkkaaroo. Di jaajëfal tamit képp koo xamante ne daal mu may seetaan. Waaye programme bi nag dinaa ko door, xam naa ne next week dinaa joxe suma programme bi turam. Su ma joxee suma programme bi turam, programme bi dama koy door di ko def every Saturday. Programme bi nit dina si amee or, dinaa fi may ay or, wax ma fekk di ay or lay wax. Programme bi dinaa fi maye ay xaalis, programme bi dinaa fi maye ay mobile, programme bi dinaa fi maye ay yére, programme bi dinaa fi maye ay daala. Programme boo xamante bu riche lay doon, programme boo xamante ne Tabaski buy jot si ni nit dinañ si am ay gasneer yoo xamante dinañ si mën a julee. Waaye nag tey du mun a start, dama leen wax ne rek salle bi laa doon defal, place bi laa doon defar. Pare naa fi, pare naa, defal naa suma salle bi, everything fu ma war a defee léegi suma live boobu. Dinaa ñëw di def programme bi important yoo xamante ne askani Gambia ak askani Sénégal, ni man Sénégal mooy suma 90, Sénégal mooy suma 80%, Gambia mooy suma 40%. Man léegi dama sign ba pare, because gis naa ne Sénégalais yi fu ñu toll si man ak jàppale yu may jàppale ak dooleel yu may joppal dooleel, moo tax ma naw leen. So di leen wax ne nag programme bi dina ne képp ku bëgg a call right now, amaguma number bi, nga call fii. Balaa loolu nag ñu dem ak woy bu neex bi, ñu doog a dugg si programme bi. Tey ma wax leen programme bi lan la. Programme bi dina umba ñaari umpa lay umpa. Benn umpa bi dafay nekk si human rights, ñaareelu umpa bi dafay nekk si ñun mii suñ biir lu ñuy defalante, lu ñuy defante. Waaw, ma play bi woy boo xamante ne suñ Gambian artist ne leen bégal tam suñ artiste Gambian yi. Waaw, woy bi de.
Yow laa bëgg. Yow laa bëgg.
Waaw, ok, ñu dem. Programme bi dina important trop. Siyaa leen vidéo yi ñu déglu loo xamante ne dina daw wax na comme ni ma leen ko waxee, programme bi dina daw yaram nag trop, because dinaa wax, dinaa fi ñëw indi loo xamante ne tey am na doomi Gambians ak doomi sénégalais yoo xamante ne waxtaan ak ñoom, luñ ma wax ci seen lifestyle, dinaa leen ko isil tey si programme bi pour rek képp kuy yaay, ñaan naa la rek tey nga def ngir Yàlla ak yonent ba, bu ma dégloo xel, dégloo ma, bu ma dégloo xol, dégloo ma xel. Xel rek ngir Yàlla, Gambie yëpp lay waxal. Képp koo xamante ne yaay papa, góor nga te bëgg ngaa doon papa bu baax ëllëg, déglu ma rek ak xel, bu ma dégloo xol. Nit fii kenn waxut kenn bon, kenn waxut kenn def lu ñaaw, waaye lépp loo xamante lu Yàlla bind si doomi aadama jiyam, danga ko war di ko accepté. Tey loolu la ñuy ñëw waxtaan si nag, waxtaan boo xamante bu am solo, buy daw yaram tamit, because am na ñoo xamante ne interview naa leen, man ak ñoom, wax nañ ma wax yoo xamante ne ndeysaan jooy naa, te tey bëgguma jooy, moo tax ma sol lunette.
Moo tax ma sol lunette ni dama gaaw a jooy. So balaa loolu nag ñu dem ak woy bi nga xamante ne suñu artiste moo ko woy, muy Singaate. Ñi xamee ko Freaky Joe, time bi mu nekkee xale Freaky Joe leen dee wax. Mu nekk suma artiste boo xamante ne Gambie nawloo woon naa ko, bëggoon naa ko torop, torop, torop. Mu nekk di woy woy wi rafet, anglais moom, macha Allah, mooy sun, man dama ko dee wane rek, mooy suma lifin, naka tuddaati, suma adoré African music. So ñu dem ak moom woyam bu ees bi. Ay, mais bëggal naa leen nag, ngeen ree, ngeen happy. Comme ni ma ko waxee rek, maa ngi jaajëfal ñëppati ñoo xamante ne léegi leen dugga si. Ñu try rek, comme ni ma leen ko waxee, try leen ngeen toog ñu waxtaan. Tey nag waxtaan bi fu ma koy dooree dafay nekk waxtaan boo xamante ne ndeysaan, dafa am ku nekk di dugg si line bi, suma darling. Darling. Xaaral ma seet dina dugga. Darling, na xaw ma danga ma dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yow moom di nga dem.
Ñu dem, asa?
Di nga dem.
Ay, jëlaat.
Ñun dinañ dem by force.
Ñëw, yaa ngi ci biir. Nga ne ma.
Ok.
No, I love you, darling. Daf la love. Billahi wallahi taalahi. Happiness da ngay demee. Ndeysaan.
Di baby, di baby,
baby, baby, baby, may naa la bii. Di nga tey nu ma ko suma saal bi baax na. Saal bi baax na. Yéen bu ngeen fecc moom. Saal bi baax na, saal bi baax na. Na xam liggéey bi ñoo ko doon liggéey, yaa ma doon wax ne defal lii fii, defal lii fii. Ah, yaay suma manager de.
Xam nga, Nuyu naa nit ñi ñëpp nag.
dama bëgg nga ñaanal ma suma manager.
Yëfi tubaab leen wax.
Waaw.
Tubaab, yëfi tubaab moo xew 2020 dem.
Gis nga.
Yëfi tubaab rek. Civilized, class, ay saaga ndey ay yi nga teg ko noonu.
Néega la, dégg.
Waaw. Du noonu.
Loolu moo tax chaque jour dañ dee dégg sa advice and I'm very happy with you. Man mooy suma manager. Képp ku ma soxla rek dem leen si moom.
Waaw, ku soxla di baby rek, I'm the manager.
Leen wax.
I'm the one that take care of his bookings.
Ku bëgg a fay ma liggéeyal la wala ma advertisement la, demal si moom.
So if you need him for anything, you can contact me.
Okay, darling.
Divas.
Thank you. Love you. Bye bye.
Bye bye, baby.
Ndeysaan, moom nag moo nekk koo xamante ne moo ma doon jàppale si décoration bi, moo ma doon wax danga koy defee nii, fi nga koy wàccee, égalal bu ndaw bi, égalal bu ndaw bi, xam nga. Nekk koo xamante ne lépp lu may def, dafay nekk daf si dee nekk, ma di ko ñaan jaajëfal bu baax. Te tamit ndeysaan daf dee toppa di ma wax ne defal lii, defal lii, defal lii. Ñaanal leen ma ko daal, lu ma bëgg la may ko si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, tey nag programme bi, comme su ma ne gender equality, dafa nekk loo xamante ne mi ngi nekk loo xamante lu rëy la si suñ askan bi. C'est que ñun suñ askan yi Gambia, Sénégal, African bi, dafa nekk loo xamante dafa miiti si ñun pour ñu understand ko. Gender equality tamit dafa nekk loo xamante ne ñun suñ society bi dina war a di respectante si mboolem lu nit mel, doomi aadama mel. Because dañ dee gis ñoo xamante ne ndeysaan, amuñ doom, amuñ doom, ñu nekk jigéen, ñu nekk jigéen, ñu bëgg a am doom, ñu sëy si kër. Am na ñoo xamante sëy neen 20 years, am na ñoo xamante sëy neen 30 years, am na ñoo xamante ne sëy neen 15 years, am na ñoo xamante sëy neen 10 years, am na ñoo xamante ne sa sëy neen sa ba 5 years si seen jëkkër, waaye Yàlla def problème bi, maybe si jigéen bi la nekk wala problème bi si góor gi la nekk, waaye nekk na loo xamante ñun African society bi munu amuñ too much mentality boo xamante ne dañ dee mun a understand ne nit ki nekk lu la noo mel la ko Yàlla def loo. Ku nekk am na loo xamante ne mi ngi si yow, noonu nga juddoo. Te daf dee nekk jigéen yooyu itam dañ dee nekk jigéen yoo xamante ne si suñ askan bi dañ dee sona trop si bully. Comme su ma ne bully, seen néegi sëy duy neex, daf dee dem ba time boo xamante ne seen jëkkër yi duñ leen respect, dem ba time boo xamante ne sax seen famille, comme seen famille jëkkër, da ngay wax seen jëkkër ne utal beneen jabar, sa jabar góor la, sa jabar gi mënut a am doom. Wax bu nekk jigéen bi daf ko dee jël, daf dee tax jigéen bi nekk dépression, dépression boo xamante ne sax, ndeysaan, du dee mën a xam lu mu di adunaam daal, du ko dee mën a xam. Ñaareel bi da nga gis ni dafay toog sa saaga ko wala xas ko, wala suñuy jotee sa ni taxaw ne yow amuloo doom, amuloo lii, dafa nekk loo xamante ne suñ société Afrique bi ñu ngi koy defante, te loolu dafa nekk loo xamante lu métti la. Te loolu laa ñëwoon tey pour ñu waxtaan si. Képp koo xamante ne taal, baala leen ma, ma jël suma lifin bi. Baala leen ma rek 1 minute. Dama xala socc. Nekk na loo xamante ne suñu askan bi, jigéen ñu bari ñu ngi koy dunda, ñoo xamante ne ndeysaan ku nekk si àdduna, su mënee defal boppam dina defal boppam. Ne képp koo xamante ne si àdduna bi bëgg naa doon the best, bëgg nga nga toog ñu ne la ne, ah, diw de moo fi toj. Waaye Yàlla emalewul nit yi, nit loxo yi yëpp, baaraam yëpp emun. Comme nu ma ko dee waxee rek, ñun African bi dañu nit loo xamante ne moo intégration si suñ boppa. Te tamit dam dee wax ne government bi tam neen try suñ doom yoo xamante ne ñu ngi soog a juddu, ñu jox leen good education yoo xamante ne dina mën a xam lan mooy life, dina mën a xam lan leen mën a jàppante ñoom African kese, comme tubaab bi ñu ngi ko di defee, di jàngal xale yi ñu mën a educate, ñu mën a xam kii lii mooy problème am, fii laa koy respect, kii lii mooy problème am, fii laa koy respect. Waaye ñun suñ African school yi dafa jafe. Mu nekk loo xamante ne suñ society bi dañ ko dee bully jigéen ñoo xam ne ñoo bari nga xamante ne amuñ doom, ñu leen xas, di leen ne amuñ doom, yow mi nga xam ne amuloo doom, yow góor nga, yow nii nga, nii nga. Waaye non, because jigéen bu dem ba amul doom nekkul ne du yaay. Jigéen bu dem ba amul doom nekkul ne dafa feebar. Yàlla moo ko def si moom. Yàlla moo ko def si moom ne yow di nga doon jigéen, waaye doo mën a am doom. Te ne leen try respect leen, dugal leen suñ biir, jox leen cër boo xamante ne dina tax ñu dina buggante. Loolu danga ko war di ko joxante. Secondly, moo nekk tamit waxtaani problème bu nekk di am si Gambia bi right now about problème yu nekk di wax, because ñu bari ñu ma call, ñu may wax ne, "Please, Danso, dégguñ sa voice, because you also have something to say when things happen." Because last time calloon naa si QTV, waxtaan fa, wax ak ñoom about something loo xamante ne suñ askan bi la ne ak lu nekk suñ askan bi. Comme ni ma ko dee waxee rek, Gambie dëkk julit la. Gambie dëkk julit la, ñëpp a ko xam, ak dëkk christian ñoo fa bokk, ak dëkk tamit am na éeféer yoo xamante ne ñu ngi Gambia. It's a country yoo xamante ne am neen muslim, am neen christian, am neen éeféer. So duñu mën a wax ne muslim yaa ko moom, ñi duñu mën a wax ne christian yaa ko moom, ñi duñu mën a wax ne éeféer yaa ko moom. Ñëpp a fa bokka, ñu dunda Gambie, ñu bokk Gambie, ñu liggéey Gambie, ñu moom suñu réew. Comme suñu nekkee Gambie daal, loo xamante ne mu ngi am tamit, war nañ koo waxtaan te même tam ma nekk koo xamante ne man si mi di, maa ngi jaajëfal koo xamante ne suma sista la, mi ngi Amérique, Fatou Jallow. Fatou Jallow, yow tamit ndeysaan, dam di gis sa dooleel si man. Yow man dama bëgg a bem jeex. Dinaa try sama boole la ak suma sista yi ñoom Aji Louis, boole laa suma sista yi ñoom Diva, boole laa suma sista yi ñoom suma love, suma aaw buri keneen tam nga xam ko, ñoom Amina, nga bokk si suñ groupe bi ni soxla naa la trop, because nekk nga koo xamante ne macha Allah ku ma bëgg nga, te dem di gis noo ma dee xeexalee. Fatou Jallow, last time maa ngi doon wax ak yow si téléphone, ndeysaan, sa doom yi bëgg ma, sa askan bi yëpp bëgg ma, kon te macha Allah yow tam yaa ngi si biir. Tey nag lu may waxtaan moo nekk yéen mu ñëw léegi, ñu dégluwante xel. Su ma nee Gambia dafa nekk dëkk boo xamante ne ndeysaan dëkk bu neex woon, mu ñëw nekkati dëkk boo xamante ne bu suñ kilifa yi ñu bari génn àdduna, mu ñëw nekk dëkk boo xamante ne mi ngi dafa doy waar si jamono bii. Te lu tax ma ne dafa doy waar, soo gisee tey nit yi di daw from Africa to come to Europe, it's just because we don't have all the rights we have to live in Africa. Benn, in time of governmentship is very poor. In time of human right is very poor. In time of also jàppante, buggante, yërëmante is very poor. Because gis nañ ne sax 95% of the Gambian in the internet is all of them are ladies, and ladies yoo xamante ne ndeysaan ñoo nekk di def ay sponsorship, di ut ay ñaan, di ut ay dimbal pour jàppale Gambian si. Gis neen ko fi. Gis neen tamit ay jigéen yoo xamante ne ñu ngi Gambia, ñu ngi jóg, ñu ngi jàppale Gambian si, di def seen doole, jël seen alal di ko dugal si Gambia pour Gambia dem si kanam. Gis neen ko fi. Konte comme lu ma dee wax rek, man I see, su ma ko waxee ñu ne ma waaw, loolu du fi am, waaye dam dee weddi wante suma yeneen brothers yi. Waaye man dama fa ne Gambia su ko jigéen moomee, su ko jigéen jëlee dina dem. Man one thing dama ko dee wax, Gambia dëkk boo xamante ne du dëkk boo xamante ne góor a war a toog léegi si suñu jigéen, su ko fa tegee rek nu muñal ko, Gambia dina dem, lu bari dina duga te lu bari du yaaxu. Waaye soo ko waxee duñ dee mën a gëm. Waaye nag it's all about Gambians. So ñun dañ leen waxal luy yóbbu seen réew mi ni man dëkkuma Gambia, man Europe laa dëkk. So man aduna du nee ba mu bëgg a dem toog Gambia, du bëgguma ko. Man damay wax lu nekk si man, because right now du dëkk boo, du time boo xamante ni dafay dem toog Gambia. Maybe in 25 years or 25 years in my age, then it's going to be like 52 or 50, 55 years old. I will love to go and even to base on Gambia a little bit due to the good weather su ma ko dundee. Waaye right now, no, no and no. So lu nu mën a def rek moo nekk ñu jàppale Gambien su fa nekk, ñu am seen rights, am seen wér bu yaram, am seen lopitaan yu baax, am lépp loo xamante ne dina leen jàppale pour dëkk bi, dëkk yi bari respect leen, ñu mën a invest si Gambia. Man loolu moo ma ñor, te xam naa ne képp koo xamante da nga educate, da nga bëgg a Gambia dem, loolu moo la ñor.
Waaw, su ma ñëwee tam su ne bully system bi rek moo nekk loo xamante ne lu ma nekk di wax rek moo nekk loo xamante ne ndeysaan da nga gis, mun naa jël sa exemple bi si man. Suñ ne dëkk la Gambia, dëkk jullit la, dëkk christian la, dëkk éeféer la, dëkk boo xamante ne am na éeféer yu fa dëkka. So tey ñu ne bëggun góor jigéen wala bëggun lesbian wala bëggun caga wala bëggun dara, it's fine. Even Europe bëggun góor jigéen, even Europe bëggun caga, even Europe bëggun, kenn bëggut bon, kenn bëggut lu bon loo xamante ne lu bon la ñu nga koy def, kenn bëggu ko. Waaye man bu ma seetlu ba seetlu, am na ñoo xamante ne call leen ma, ma leen ne man mënumaa understand one thing, because suñu ne Gambia gay, gay, man gisuma fa gay. I don't see any gay guy in Gambia, gisuma ko fa. Suñu ne Europe, ok, I can say, ok, in Europe I see gay, damay liggéey ak gay people si, damay liggéey ñoo xamante ne dama dee wane I'm married, my man is home, te ñu respecté, te ñoo xamante ne doesn't they say it, it's just their sexual thing, but it's not you have to see them in them. No. Gambia nag man waxuma ne gay marriage dog fa xaraam, ni jullit laa, suma islam waxu ko. Ñaanuma Yàlla ma gis ne ñu ne gay yaa ngi Gambia firi neen ba ñuy fécca di sëyante, di takkante, di foonante, di jàppante loxo si biti. Ñaanuma ko Yàlla ni dama am njaboot, am naa ay doom Gambia, am naa ay raka Gambia, am naa ñoo xamante ne tamit ñuy Gambia, te bëgg naa te ëllëg si bi ñu nekk doom yu baax. Kenn bëggut a bon. Ku bon sax du ñaan Yàlla keneen bon. Tey soo nekkee jigéen nga nekk caga, nga nekk caga, doo bëgg sa doom ëllëg nekk caga. Te tey lu may wax rek moo nekk ne foo xamante ne foofu dinaa fa laal, dinaa fa laal mooy lan? Acceptuma gay marriage in Gambia. Su nekkee ne loolu la Gambia ni di xeex, man Danso ànd naa ak yéen, te loolu leen ma laaj dinaa leen ko jox. Xaalis boo leen ma laaj dinaa leen ko, su ma ko amul sax dinaa try ma dajale ko wala ma leb ko, ma jox leen ko, ñu démontrer ne gay marriage du am Gambia. Man Danso 100% ànd naa ak yéen, di man acceptuma ko. Wante fu may waxee moo nekk ne ñun African society bi leneen leen war a éduquer suñu boppa mooy lan? Mooy comme tey nga nekk xale, Yàlla def la nga nekk góor, Yàlla def la nga am behavior jigéen. Man foofu laa xamee, foofu tamit dinaa fa xeex, te bugg naa government bi tamit jàppale si, te bugg naa tamit yaay yi ak papa yi jàppale seen doom yooyu noonu, because gis nañ fi ñoo xamante ne jiiñ leen leen góor jigéen, kii jigéen la, kii jigéen, because African society bi sax, Gambien number one, ku jigéen ne rek leen dee wax góor jigéen. Man lu bu ma nekkoon xale ba mag, man loolu laa xamoon Gambia. Xaw ma woon ne góor jigéen dafay dem te do góor a góor. Man xaw ma ko woon time bu ma nekkee school, xaw ma ko woon time bu ma nekkoon Gambia. Waaye képp ku jigéen ne rek dañ lay bulli, di la ne kii góor jigéen la, di la saaga, di la dóor. Te leena ma wax leen ko tey, yaay yi xam ko. Gis nga zaari doom yooyu soo ko amee, jàppale ko, bu ko dóor, bu ko saaga, bu ko maltraité. Xam nga lu tax? Tey doom yu bari nga xamante ne suñ demee school, soo gisee doo xale yu bari nga xamante ne noonu leen mel, jàngun. Te soo seetee xale yu bari nga xamante ne dañ leen dee jiiñ ay xoolal kii góor jigéen la Gambia, soo rombee si mbedd ñu lay dóor, soo rombee si mbedd ñu lay bulli, soo am na yeneen yoon sax doo fa mën, doo fa ñemee awe, ni yaa ngi ragal a awe, ñu jàppale dóor la. Te loo xamante ne gisewul la nga tëdd ak góor, gisewul la nga fóonantee góor, gisewul la nga laalantee góor, ñu jàppale dóor la. Nit yow nii la la Yàlla bindee, comme nu Yàlla bindee gumbo, nu Yàlla bindee lafeñ, lu Yàlla bindee jigéen boo xamante da ngay jur am ñaari sexual part. Am na jigéen ñoo xamante ne am neen koy, am neen caapa. Ngeen baalal ma si wax ji, ne wax ji du loo wax dafay nekk lu set pour ëllëg suñu yóbbu sa wax, ñu xam ne Danso wax na lii ak lii ak lii. Nekk wax bi nekkul wax boo xamante ne lu neex la, wax boo xamante ne adduna bi yëpp ñu ngi koy démontrer, ñu ngi koy wax. Waaye man lépp lu ma xam ne dama koy wax ne neen jàppale xale yooyu nga xamante ne dañu féminin, dañu féminin, ñu jàppale leen, because in time of school teacher bi daf lay saaga, in time of school sa friends yi dañ lay topp di la bully si classe bi, jàng bu correct sa doo ko am si biir classe bi. Man muy wax ak yéen nii, laal naa ko time ba ma doon dem school, mais am dama féminin toon. Su ma demee classe dañ ma dee toppa di ma bully ba du ma mun a jàng si school bi. Te kenn jënu maa neex xel, man neex naa xel, neex naa xel, clever naa, waaye because of something people put in my head, and they are Gambian people, our fellow Gambian people, even the teachers, if you are feminine, they always mock you or always bully you in the class to say to you, "Hey, daa biti baŋ, i ka munti ko musoo, hey, daa biti baŋ, ite mu kenn." Fekk you born like that. Te loolu soo koy def doomi jàmbur wala nga koy def xale, Xale bi dafay dem, su demee school dafay ragal, du mun a jànga, du mun a focus si life am, dafay am brain problème boo xamante dafay dox ak moom mu siy torox. Man loolu laa wax ne ñu jàppale zaari nit ñooñu nga xamante ne dañu famille si Afrique bi, because tey soo ne diw góor jigéen la wala diw caga la, da nga war a fekk fu muy cagatoo, da nga war a fekk fu muy tëddoo góor, da nga war a fekk foo xamante ne moom ubbi na gémmiñam ne la ne man góor jigéen, man dama bëgg a du góor jigéen sax, man dama bëgg a góor, man góor laa bëgg a tëddoo. Waaye képp koo xamante ne waxu la ko, foog naa ne war nañoo try ñu respectante, joxante ko, joxante cër si Facebook bi or inside Gambia, because man I am a lesson of it. Waaye man dafa nekk loo xamante ne dama dëgër fit, dama dëgër fit te damay xeex, damay xeex te damay defend suma boppa. Moo tax man am na stage yoo xamante ne raw naa ko, waaye am na tam ay stage yoo xamante ne doomi Gambien si jigéen, billahi am na jigéen ñu soona nga xam ne 9 months nu mu métti, 9 good months nga ëmba doom, ngay ñaan Yàlla doom bi nekk mag, nekk ku baax, ngay ñaan Yàlla doom bi nekk doom bu lay bégal, ngay ñaan Yàlla doom bi nekk doom boo xamante ne dina mun a mag ba nga gis ko si doom yu baax yi. Nga jur doom, Yàlla def doom bi am tuuti difference, still you have to accept your child. Yàlla loolu la la may. Waaye tamit am na ñoo xamante ni outside duñ dee accept zaari doom yooyu, dañ la nay mook, di leen bully. Xale yi duñu comfortable school, xale yi duñu dem si ay place yu bari, duñ fa mun a dem. Te Gambien si xale yaa ngi koy dunda, Gambien yaa ngi koy dunda, doomi Gambien yaa ngi koy dunda. Dangay génn si koñ ñu saaga la, dóor la, booy si la caricature di la dóor, ngay jooy, nga ñibbee jooy, sa yow eggee nga ne yaay ba yéen buuteele ko mu góor jigéenu la ti. Ñu bari ñu ngi koy dunda. Suñu waxee ne waaw, buñ leen jox seen right, góor dangay mel ni góor, te la góor dangay mel ni góor. Waaye am na góor yoo xamante ne dina juddu nekk yoom am mënut a taxawal. Man am naa nit ñoo xamante dañ ma dee call di ma wax ne am na koo xamante ne dañ ko may jabar, dafa dem ba ñu may ko jabar, mi ngi 41 years, benn Gambien mi ngi 41 years, dañ ko may jabar. Bu nga ko mayee jabar, mu call ma ne ma ne ah, maa ngi dem Gambia, waaye dañ ma may jabar, because last time sax bëgg naa ko def émission pour nit yi may ko xalaat. Mi ne ma den ma may jabar, waaye faju naa façon faj bu nekk, dem naa clinique Angleterre, Angleterre la waa ji dëkka, mais dem naa clinique bu nekk Angleterre pour ñu seet lan mooy suma problème, du ma mën a taxawal. Mu ne ma dinaa ama jigéen, kon dinaa tëdd ak jigéen mu làmba ma def lu nekk, suma koy bi du taxaw. Benn ñaar dama yoom, moo nekk dafa yoom. Ma ne ko ah, loolu naka la mën a possible? Because man mënuma. Ma ne ko ah ok, because man lu nekk dam dee jàng. Ma call suma papa, ma ne suma papa ne ah, kii de lii la ma expliqué, because you are medical nga te ah professeur nga. Ma ne ko ne, mi ne ma ah ok, mi ne ma loolu daf dee happen si doomi aadama, am na ñoo xamante noonu leen juddoo. Ma call ko, ma ne ko ah, suma papa de mi ne daf dee happen si doomi aadama, waaye noonu la nit ko juddoo. Mi ne ma waaw, moom tam docteur yu mu dem check nañ ko, ñu ne ko amuloo benn problème, yow da nga yoom. Mi ne waaye bëgg ko wax famille am, bëgg ko wax kenn si famille am. Mi ne ma I trust you, moo tax ma wax la ko pour su nekkee ne mun nga maa jàppale, am nga sëriñ wala am nga koo xamante ne mun na maa jàppale. Ma ne ko ne ah, nga baalal ma, ma ne ko man xaw ma yëfi sëriñ, one, two, xaw ma sëriñ. Ma ne ko waaye dem dee dégg tamit reen, am na ay reen yoo xamante soo ko naanee dañ dee mën a nekk, dañ dee mën a taxawal. After mi ne ma ay reen, ma wax ko ay reen yi turam, mu try, waaye ba tey is okay, is the same. So ma ne ko ne, mi ne ma léegi tam maa ngi war a dem jabar, su ma joxee suma jabar, ma tuddee ko suma jabar, mu xam ne man lii laa am lu muy demee. Ma ne ko ah, kon te balaa ngay dem, man de soo nekkee suma xalaat, ooyal sa yaay nga wax ak sa yaay, nga ooy wala nga oo sa sista bu dina mag nga wax ak moom, wala nga oo sa nijaay boobu dina mag nga wax ak moom, nga expliquer ko sa medical health. So loolu mu nekk loo xamante ne Gambie ni bari ñu ngi koy dunda. Am na jigéen ñi bari nag ñu sëy ay góor tamit, seen góor yi ay duñu góor, dañu yoom, te xam naa jigéen yooyu, te ba tey ñun si seen sëy amuñ si doom, ñu ngi si seen sëy, tasuñ seen sëy, nit ruus neen génna ngay ba seen jëkkër. Am na góor yu bari tamit ñu ngi si live bi. Damay bëgg a wax tey, lu ma bëgg a wax dama koy teg ci table bi, Gambien yoo xamante ne xamuñ ñu xam. Am na góor yoo xamante ne duñu góor, góor leen in manhood, jigéenewuñ sax, waaye dañu yoom. Am na ñoo xamante ne tamit dañu juddu am two sex part.
Man am naa xarit boo xamante ne two sex part la am. Bu ma ko waxee gëmuma ko, dafa simeeku woon ma. Man Danso am naa xarit bi koo xamante ne half bi góor la, half bi jigéen la. Man maa ko gis nii suma bët. Soo ma weedee, type ko YouTube wala nga type ko internet, di ngeen gis am na ñu juddoo ngoo xamante ne two sex part leen am. Am na ñu ko am. Léegi ñooñu góor la ñuy seyal na jigéen la ñuy seyal? Damay laajte, nobody know. So ñoom seen feeling bi fu mu demee, su demee si wàllum góor, góor la ñuy toppa, su demee si wàllum jigéen, jigéen la ñuy toppa. It's not about that, what they is about, lu leen Yàlla sàkka la, because tubaab yi dañu, scientist yi dañu liggéey, ñu xam lan la doomi aadama, lu nekk si doomi aadama. Lépp loo xamante danga ko judduwaale, dóor taxut mu changé, saaga taxut mu changé, xaste taxut mu changé, maltraité taxut mu changé, bully taxut mu changé. Te ñun African society bi dañuy bully suñ ay nit yooyu noonu. Te foog naa ne human rights war na naa jàppale ñooñu noonu. Apart from ñooñu noonu, képp koo xamante ne nonsense nga bëgg isi Gambia, solu ni jigéen, di sol ay high heel, di sol ay bodies, di takko ay mees, di sol ay cangal, maa ne koo leen ko gis, dóor leen ko ba bëgg koo rey. Nekk tamit soo amee sa problème, nga am sa feebar, waruloo sol yére jigéen. Man acceptuma any Gambian, doomi Gambian wala inside Gambian or even inside Sénégal, góor ak lemma sol yére jigéen, sol bodies, sol cangal wala sol tip ne waaw, because of man acceptuma suma gender, damay sol as a lady. Man ma ne I am not acceptuma loolu, te am 100% gonna vote for that. Why, like people, gender equality, ñoo xamante ni dana am seen problème yi àdduna, dina am seen feebar. Dama ne ustaas yu jóg di wax wala nit yu jóg di wax tamit, seet leen foofu noonu. Tey yow Yàlla defal na la nga mut góor, nga mut yëpp. Yàlla defal na keneen mutut yëpp de. Te nag soo gëmee Yàlla pire, lu Yàlla sàkk danga koy respecté. Soo gëmee Yàlla pire, lu Yàlla bind si Alquran ne leen respectante te lakum diinukum wala diin, ku nekk toppal sa diine, toppal li nga bëgg, nga bàyyi keneen. Hey, kenn du tooñante. Tey soo gisee ñëpp di daw di ñëw Europe, jàmm moo leen fi indi. Su fi jàmm nekkutoon, kenn du fi ñëw. Lu tax nit yi dawun dem toog Màkka, Arabie Saoudi? Lu tax Gambien suñu ooyee seen boppa julit dawun dem toog ala Arabie Saoudi? Te Arabie Saoudi ticket bi yomb na fa, jarul sa visa bu rëy sa boppa. Te ñu ne foofu dëkk islam la, lu tax dawun dem toog fa? Te Arabie Saoudi naar yi ñoo xamante ay naar leen, ñoo fi dina bari ñu féminin te julit leen, te dina respect seen ñu féminin yi. Gisuloo naar di bully ku féminental. Man Belgium fi gis naa fi naar yu féminin yu bari nga xamante ne su xew amee, ñooñu ñooy feesa, ñooy tooga, te ñu leen respecté. Te ñooñu islam danga ko xam, islam si ñoom la juddoo. Lu tax ñun African si duna respect suñ nit ñooñu nga xamante ne dina féminin, suñ nit ñooñu nga xamante ne dina am problème si seen life, si seen future, ñu jox leen tam seen warugal, yërëm leen? Te 95% of Gambian people, they all call góor jigéen, they all have wives, am neen jabar. Te tey ñoom seen jabar yi xam ne ne ah, suma jëkkër dafay taxawal, daf may tëddoo. Waaye pourtant outside si dañ leen nekk di leen xas. Ñaata di leen fi jiin góor jigéen, góor jigéen, in the next minute ñu takk seen jabar yi. Est-ce que xam ngeen Gambie ñaata góor ñoo am seen doom? Ñaata góor, ñaata góor Gambian ñu am seen jabar yi, am seen ay doom, ñu ngi topp góor outside, di jël xaalis di ko financé góor? Lu ñuy financé seen moromi góor sax financé wuñ ko jigéen. Mi ngi am. Am na ñoo xamante ñu ngi liggéey si place yi mag, si ay ñu mel ni si State House, si parliament. Waaye dafa nekk noonu la leen Yàlla bindee. Man lu may wax, xasuma kenn. Dama ne ñu jox ku nekk walu goram. Waxuma nag ñu jox koo xamante dafa bugg a bon walu goram, déedéet. Ku ñu jox wargal, government bi, góor gi respect ko, ñu respect ñoo xamante dañu am problème, ñu jàppale leen. Bu ko da nga gis ni si yoon bi nga jàpp ko, dóor ko ne góor jigéen, su demee police, police itam tëj la, nee na waaw, góor jigéen a tëj la. Loolu lu waa amul Gambia. Am ñoo xamante ne sax suñu feebaree dem lopitaan, dañoo ragal dem lopitaan, ni dañ leen wax ne sax góor jigéen leen. Am na Gambia. So suñ ne dëkk bi baax na, dëkk bi baax. Tey soo taxawee ne góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, Nga fàtte lopitaan Banjul lu mu mel. You are very stupid. Soo toppee ne góor jigéen, góor jigéen, nga fàtte ne Gambia tali yi baaxul. You are very stupid person. Xam nga lu tax ma ne you are very stupid person? Because you are fighting for something you don't even see. You are fighting for something you don't even know. You are fighting for something even you don't even know how it is. So before you fight for góor jigéen, góor jigéen every time, why you don't get up and fight for how the hospital in Gambia is gonna have good medication? How the hospital in Gambia, we're gonna have good doctors? How Gambian road is gonna be good? Why you don't fight for that? How can you fight for góor jigéen? You don't even see a man having sex with another fellow man. Gambian, please, let us be wise and let us stop doing, let us stop, you know, let us not be stupid in this our country. Let us work for our country. Let us not be stupid. If people are trying to make us stupid, let them show them we are not stupid. We want this and that is that. Before you fight for góor jigéen, you never see the góor jigéen having sex. And we see the hospitals are not good. We see the roads are not good. We see the president taking money to build mansion in his home, in his own home. Please, Gambians, let us wise. Bu nu dof. Bu nu dof. Tey soo leen jógee di xeex góor jigéen, ana góor jigéen? Kan mooy taxaw ne man góor jigéen la? Kan? Kan mooy taxaw ne man góor jigéen la? Kenn. Doo gis benn doomi aadama buy taxaw Gambie ne man góor jigéen laa. Konte lu ñuy xeexee góor jigéen, ñu ngi fi gis lopitaan baa ngee dee. Lopitaan bi nit yaa ngi fay dee. Ñu ngi fi gis lopitaan bi, ku bugg am doom soo demee da ngay dee wala nga dem fay private doctor. Ñu ngi fi gis lopitaan bi baaxul. Ñu ngi fi gis tali yi baaxul. Ñu ngi fi gis Gambie lekka mu ngi metti. Ñu ngi fa gis Gambie lu bari. Gambie lu ñu war a wax waxuñ ko. Lan moo war a tax Gambie ñu stupid si in mind? Duñu mën a génn wax loo xamante dafay yóbbu Gambie si kanam. Always dañuy toog rek di, because you hate someone, da ngay toog wax, ah, kii lii la, o bëgguloo dara. Ñu leen wise enough. Tubaab bi wise enough bi leen wise moo tax seen dëkk bi baax. Seetun góor jigéen, xeexun góor jigéen. Xam nga lan leen xeex? The development of their country. Tubaab bi loolu leen xeex. Su tubaab yi demee ne, ok, Gambia, they want Gambia to have freedom, like, I don't know, the LGBT something, LGBT, I don't know. If they go to Africa to say that, people are saying, why tubaaboolu be naa la jaŋ, i be a fo la moolu ye ko LGBT. Tubaaboolu be naa la jee le, i be a fo la le LGBT, maanaam LGBT, oh, I don't know what. I be naa la le i ye a fo, because Gambianolu le ka naa Europe, i ka a fo itolu mu gay le ti. Gambianolu le ka naa ɲiŋ Europe bankoo to, i ko itolu mu homosexual le ti. Gambianolu le ka naa, i ko itolu niŋ mansakundaa ye keloo le ke, i ko itolu mu homosexual le ti. Tubaaboolu ye i la kayitoolu taa i ye a dii i la. Anduŋ itolu the same Gambianolu, itolu le maŋ tara dookuwo la jaŋ, i be tubaaboolu toora la. Tubaaboolu ko, hey, m bataata le, n te atolu maakoyi la Europe, n na ali la banku moolu maakoyi Ghana. Saayiŋ, m be naa la ali la bankoo to le, n na a fo ali la banku diŋolu, n na a fo ali la keebaalu ye ko, n ko, ali la saatee diŋolu le ka naa ntolu la saatee ko itolu mu ɲiŋ ne ti. So ntolu fanaŋ n lafita le m be atolu la saatee maakoyi kaŋ sponsorship money kodi kuwo la. So, n lafita le atolu fanaŋ, ali ye ali la bankoo dadaa puru ntolu fanaŋ na bankoo ye na kayiroo soto. Tubaaboolu, wo le ye a tinna itolu fanaŋ i naata Gambia de. Niŋ tubaaboolu maŋ tara Gambianoolu maakoyi kaŋ, wala maŋ tara Afrikanoolu maakoyi la, i la haaju te Afrika to, ka naa ka a fo ko i be a fo la moolu ye ke kiliŋ ti. Tubaaboolu maŋ a fo moolu ye cagayaa ke de. Tubaaboolu maŋ a fo ali ye ko kee niŋ kee ye ɲoo seme siloo kaŋ de. Tubaaboo maŋ a fo ali ye ko kee niŋ kee ye ɲoo ɲokodee de. Tubaaboolu maŋ a fo ali ye ko kee niŋ kee, musoo niŋ musoo ye ɲoo ɲokodee. I ko ali ye ke kiliŋ ti, ali ye kambaŋ, ali ye ɲoo respect. Niŋ a keta moolu be a fo la ali ye ko tubaaboolu le ko ali ye kee niŋ kee, tubaaboolu faŋ, hani Europe jaŋ, i maŋ a fo kee niŋ kee ye laa, i maŋ a fo kee niŋ kee ye ɲoo seme, tubaaboolu jaŋ, i maŋ lafi a la. Ali kana stupid. Ali kana ɲaamaa. Niŋ moolu fintita, i be a fo la ali ye ko, ali kete, ali a fo, hey, ali moolu dahandi. Ali naa ŋa n na bankoo dadaa, wo le importanta. Ali naa ŋa n na lopitaanoolu dadaa, wo le importanta. Ali naa ŋa n na manasiloolu dadaa, wo le importanta. Ali wolu manoo to accidentolu be ke la, no good, no bad. Gambia diŋolu be faa la, no good, no bad. Gambia diŋolu be bori la, i be naa la Europe, i be a fo la ko haa, muŋ ne ye ali naati jaŋ, mu góor jigéenoo le ti. Wo le moo jamaa kayitoo dii moo jamaa la jaŋ. Muŋ ne ye naati, mu lesbienoo le ti. Wo le kayitoo dii moo jamaa la jaŋ. So niŋ tubaaboolu ko, itolu bataata le fanaŋ. I be Gambianoolu maakoyi la munnu be Europe, i be Gambianoolu maakoyi la munnu be Gambia, i be Gambianoolu fanaŋ sponsor kaŋ. Na mansakundaa be naa la itolu yaa, i be daani la, i be sadaa daani la. I be so la. Plus, ite be nte daani la.
N ko i ko ali ke kiliŋ, ko ali ke kiliŋ. Woto ntolu fanaŋ be n na naafuloo muta la le, tubaaboolu ye wo le fo. Hey, niŋ ali maŋ karaŋ, nte si a fo ali ye ko muŋ ne mu karaŋo ti. Niŋ ali maŋ karaŋ, n si a fo ali ye muŋ ne mu karaŋo ti. Atolu ko ali karanta le, ali ye school baŋ ne, ali ye ABC baŋ ne, ali ye ABC baŋ ne, bari ali la ABC nafaa te a la de. Hani nte muŋ maŋ ABC baŋ, maŋ alphabet baŋ, bari nte ye a loŋ ne muŋ ne mu duniyaa ti. Senegal muŋ mu Senegal ti, ali buka je i finti be, somandaa fo wulaa le i be a fo la géej gi, i be finti le i be i la bankoo kele kaŋ. Wo le ye a tinna Senegal developta. Ali naa ŋa kunkeŋ faŋ na. Ali naa ŋa kana n filindi. Ali naa ŋa kuniŋ. Nte le ko Gambia bankoo kaŋ, ali ye kee je, ali ye musu, a ye koketoo duŋ, a ye meesoo ke, a be siloo kaŋ, a be taama kaŋ, ali a buutee, because i ye a loŋ muŋ ne keta, n diŋolu bi jee le, niŋ i ye kee je a ye wo duŋ, i be a fo la, nte fanaŋ be a duŋ na le. Bari Gambia, nte tarata Gambia, fo n bota Gambia, n nene maŋ kee je. N nene maŋ kee je muŋ ye high heeloo duŋ, a be yaayi kaŋ manoo kaŋ, n nene maŋ a je. N tarata Gambia, fo n fintita Gambia. N nene maŋ kee je i be ɲoo ɲokodee kaŋ, ɲaa kesuloo, n nene maŋ a je. So góor jigéenoo le, so gay le, so lesbianoo le. Gambia, muŋ ne keta? Muŋ ne keta ntolu la? Muŋ ne keta ntolu la? Nte ka wo le ɲininkaa, muŋ ne ntolu la problemoo ti? Ntolu lafita muŋ ne la? N ko, ali be gay muŋ kele kaŋ, aniŋ hospitaloo, jumaa le kummaayaata moo ɲoo ti? Ali be gay muŋ kele kaŋ, aniŋ n na manoo, jumaa le kummaayaata moo ɲoo ti? Ali be gay muŋ kele kaŋ, aniŋ n na domori feŋo, n na domori dulaalu, domoroolu, jumaa le kummaayaata moo ɲoo ti? Hey, man su may xeex, damay xeex lu ma gis. Man su may xeex, damay xeex lu ma gis. Please, sister, forget them, please. Kan may wax? Ay Fatou Jallow, ndeysaan, bàyyi leen, because xam nga soo nekkee di wax loo xamante dafay yóbbu si Gambian yi dañu stupid, stupid boo xamante ne soo nee wax loo xamante ne dafay pour ñu déglu la, duñ la déglu. Xam nga stupidness boobu moo tax ñun ñu soona, moo tax Gambian si ñu bari di xalaku. Xam nga lu tax ma wax ko? Tey soo génnee di wax, duñu seet sa wax bi de, tànn si lu baax li, educate seen boppa. Waaye dina ubbi seen muuti yu xóoti xesaw yi rek di saaga. Continuer la saaga. Bàyyi leen ñu saaga, Fatou Jallow, bu leen sonal sa boppa. Because ñoom seen muslima yaay maa loŋ. I la muslima yaay maa loŋ de. Kaatu niŋ i ko Gambia is a Muslim country, muŋ ne ye a tinna Senegambia cagolu be laŋ na jee? Muŋ ne ye a tinna Senegambia government di muŋ ye a loŋ ko futuuta i niŋ i keelu, i be taa la Senegambia, i be i la musoolu bula la, i be taa jeenoo la Senegambia? Anduŋ i bee be wo je kaŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ taa Senegambia ko ɲoo caga, caga, caga ye loo jaŋ? Muŋ ne ye a tinna i maŋ taa Senegambia ko kuloboo haraamta le, fo Alkuraanoo to i ko kuloboo is reality? Alkuraanoo, Muslim, niŋ n ko m be musu hey, niŋ n ko m be muslimayaa samba la jaŋ, baabeeyaa le be ke la ɲiŋ Facebook o to. Billahi wallahi tallahi. Niŋ n ko m be muslimayaa le naati la jaŋ, baabeeyaa le be ke la, kuma doo bi jee. Niŋ i ko alitolu kulubaliyaata, moolu le kulubaliyaata ka tambi atolu ti. Niŋ moo be a la kumoo fo kaŋ, niŋ i maŋ lafi ka a la kumoo moyi, i baabee wo sika i ye taa. Because moo maŋ a fo jaŋ ko Gambia ye gay accept, moo maŋ a fo jaŋ. Bari niŋ muŋ mu tooɲaa ti, ali naa a fo, moo maŋ fisiyaa moo ti Gambia bankoo kaŋ. Ali moolu bula, ali be munnu buutee la. Ali moolu bula, ali be munnu ŋayibe la. Ali moolu bula, ali be munnu fo kaŋ góor jigéen, anduŋ i maŋ ke a ti, anduŋ i maŋ a fo ali ye ko i mu wo le ti. Nte ye wo le fo. Mansakundaa ye wolu maakoyi, niŋ a keta ko human right. I ye wolu maakoyi, wolu fanaŋ daa be human right kono le. Atolu ali muŋ baabeeyaa loŋ ɲiŋ ti teŋ ti, fo atolu le taa mu Gambia ti? Fo atolu le taa mu Gambia ti baŋ? Ali kana m baloo kandindi de. Ali kana m baloo kandindi. Atolu ye a loŋ ko ka sii jaŋ ka baabeeyaa kuma fo saama. Ali ndox laa yemale. Atolu maŋ tiɲaa ka tambi moolu ti. Wo le ye a tinna ali be halaki kaŋ. Kaatu niŋ ali maŋ ali buudaalu yele, ali ye taa ali a fo mansakundaa ye ko a ye lopitaanoolu dadaa. Atolu muŋ be nendiroo la. Ali maŋ ali buudaa yele, ali ye taa fo Adama Barrow ye a la wo konobaa taa, a ye taa a ye mansakundaa, a ye taa a ye lopitaanoolu dadaa. Ali maŋ ali buudaa yele, ali ye a fo Adama Barrow ye, a ye a la wo konobaa taa, a ye taa manoolu dadaa. Ali be ali buudaa yele jaŋ, ali ka gay le ke la, gay ali maŋ muŋ je. Ɲokodi ali maŋ muŋ je. Hey, ali kana stupid, nte ka wo le fo ali ye. Nte maŋ a fo ko gay le, ali gay support de, nte maŋ gay support de. Nte maŋ gay support. N maŋ caga support, n maŋ gay support, but n na haaju te gay kaŋ, n na haaju te caga kaŋ. N na haajoo mu muŋ ti? N be ɲiŋ ke la daamiŋ, n na kudoo soto. N na n faŋ dadaa, n na n waajuroolu dadaa. N na Gambia diŋolu maakoyi, n na haajoo be wo le to. N na haajoo te any nonsense kono. N na haajoo te any some personal life of people.
Nte ka wo le fo. Janniŋ ali be moolu la personal life kele la, ali taa, ali ali faŋ, ali la life bankoo dadaa baŋ. Nte ka jee le fo. Bari ali be sii la, ali be moolu faasaa la, haa, la ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ali la musilimayaa maŋ seneyaa to, ali wuliyaa bula, ali fekiyaa bula. Wo le ye a tinna a be halakiriŋ ɲoo kaŋ. Koridaa koridaa, niŋ i taata jee, i be Gambia diŋo tara la jee, a be Europe. Koridaa koridaa, niŋ i taata jee, i be Gambia diŋo tara la, a be Europe. Muŋ ne ye a tinna ali faalu, munnu ko itolu mu musilimoolu ti? Muŋ ne ye a tinna niŋ i saasaata i ka naa Europe? Muŋ ne ye a tinna i ka a fo i diŋolu ye naa Europe? Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo i diŋolu ye taa, i ye taa Saudi Arabia, i ye taa Alkuraanoo karaŋ, i ye ke ustaas baa ti? Ali hypocrite yaa bula atolu, ali be sii la i be a fo la, haa, musilimo, musilimo, musilimo banka. Ustaas jelu le diŋolu le be Europe? Muŋ ne be Europe? Muŋ ne be jaŋ? Muŋ ne ali maŋ ali diŋolu samba Saudi Arabia? Ali be a fo la moolu ye, musilimo, musilimo, ali hypocrite yaa bula. Ntolu musilimoolu duŋ, ɲiŋ ne ntolu batandi. N hypocrite le, anything. N ka muŋ ke a bee mu hypocrite na life le ti. Hani Ala maŋ muŋ fo, n ko Ala ye wo le fo. Hani Ala maŋ muŋ fo, n ko Ala ye wo le fo. Ala ye muŋ ne fo? Ate Ala ye muŋ ne fo? Ala ko i ye i la haajoo topatoo. I ye doo la haajoo bula. Niŋ i ye moo je kuu jawoo to, a naati kuu betoo to. Niŋ i ye moo je kuu jawoo ke la, a saba naŋ, i ye a neenee, i ye a dundi kuu betoo to. Alkuraanoo ye wo le fo. Alkuraanoo maŋ a fo ko i ye taa sii, i ko i be moolu teeriŋ na. Alkuraanoo maŋ a fo ko i ye taa sii, i ko i be moolu neŋ na. Alkuraanoo maŋ a fo ko i ye taa sii, i be moolu kajabi la. Atolu la Ala loŋo mu muŋ ne ti? Atolu la Ala loŋo le. Atolu la musilimayaa le. Ali moolu dahandi n na ɲiŋ Gambia musilima nonsense yaa kono. Nte la fo ali moolu dahandi. Niŋ ali suwo be fo a be se haram, haram, muŋ ne haramta? Kuloboolu be Gambia. Moolu be caŋaloolu duŋ na. Moolu be ɲoo ɲokodee la. Alifaalu be i la musoolu bula, i be taa ɲokodee la. Ali maŋ wo fo. Ali ko a be moolu batandi la. Kaari mu góor jigéenoo ti. Ite mu góor jigéenoo ti. Ite mu, hay, ali moolu fucking ali dahandi. Why? Atelu loŋ Ala ti baŋ? Niŋ moolu be kumoolu fo la pour ka ali sensitize. Niŋ moolu be kuu fo la pour ka ali sensitize, ali educate, ali ye duniyaa loŋ, ali be moolu neŋ na. Moo maŋ naa jaŋ nendiri kuu la de. Allo, assalamu alaikum.
Allo, assalamu alaikum.
Darling sister, yaa ngi si biir.
Waaw, ana suma brother?
Yaa ngi si biir, ñu yaa lay déglu.
Waaw, waaw, dama la call parce que gis naa ne yaa ngi emotional. Te yaa ngi doon wax lu am importance.
Dëgg la.
Li nga xam ne yow, soo waxee war nañ laa déglu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Comme noo ko waxee, yaa ngi doon wax sa experience. You know, lan nga doon face time xale. Ak tamit ñeneen, ñeneen, ñeneen ñoo doon waxal. It's like you are a voice for many ñi nga xam ne mënuñoo voice out, mënuñoo come out, voice seen frustration.
Exactly.
But bul nangoo dem low, bul baabe woo bula. Baabe bula, baabe bula.
Ñun ñoo fi ñëw di baabee.
Waaw, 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 bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen. Xam nga nit soo amutee sense, saaga rek nga use. Waaye you are making sense. You don't know it, but lots of people are listening. You know, I'm taking lots of sense from what you're talking. Maa ngi try, maa ngi learn a lot. And I guess other people are learning as well. So bul nangu ñu distract la. Ba nga xam ne dangaa dem that low, ba nga xam ne wax booy waxaat du am fayda. Bul nangu kenn, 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 kenn distract la. Just do what you're doing, you know. Like I said, comme African society bi, especially Gambian, we are very judgmental, which is unfortunate. Loo xam ne ñun dañ juddu fekk ko. So dangaa gis ñoom, they just make up stuff just by looking at you. You know, wala ñu xool la rek wax si yow. Du affaire yi gay rek. Dañ laa xool sax ñu ne reykati nit nga. Mun nañ laa xool sax ñu ne duma bi. Laa mère bu dika fële duma la. Laa gis nga kanamam bi. Loolu yëpp Yàlla buggu ko. Waaye si society boobu lañ juddoo. Yow, you just have to do what you're doing, which is very good. I'm very impressed. Yaa ngi ñëw, you are bold enough. Su doon yow la, dangaa laaxu. Parce que waxoon nañ la lu nekk. Man sax dañ may call ne ma, yaa ngi support gay boobu noonu Danso. Yaa ngi support gay boobu. Ma ne leen ne man gisuma gay yaayam, waruma gay yaayam. Musuma fekkee fu moo gay yi. Man lu may wax ak moom, xam na, introduce na ma jànqam. Introduce na ma kum nobanteel. So that's how I'm gonna take it. So dama ñëw rek si live bi di firndeel loolu. Comme ma wax la rek, bul nangu go so emotional. Just take it easy.
Waaw, dëgg la, dogguma la sax, lu tax ma mention la, because xam nga, Ñu bari ñu ngi dunda loo xamante ne, like suñu African society bi, da nga dunda lu métti, nga pass ko, musuloo ko wax. Soo gisee ma emotional, because bu ma nekkee xale dama daj lu bari tamit si suñu society bi.
Wax dëgg.
Xam nga, te xam naa ne du man kese, am na ñoo xamante mënuñ koo wax, waaye soo gisee ma génne di ko wax pour jigéen ñi ñoo xamante yaay la, ñu bàyyi si seen xel. Tey Tanso lii la wax, man am naa doom bi, bàyyi ma seet suma doom bi tam ma jàppale ko. Man foofu lay waxee. Waaye man waxuma kenn bon, waxuma kenn bon, man bëgguma bon, man kenn bëgguma keneen bon. Xam nga, waaye Gambien bi soo ñëwee di leen wax pour ñu mun a jàppalante, loo mun a dimbalante rek, ñu start di la saaga, waaye di wax ne yaa ngi entertain, yaa ngi fight for something. Fii kenn ñaanu Yàlla da kaa am lu bon, kenn ñaanu ko.
Loolu du bon.
C'est que ñu nekk si media bi, xale yi duñu xool, aduna duñu xool. Duñu def loo xamante ne tey dina wax nit yi dem leen cagatu, dem leen defi lu bon. Nobody.
Wax dëgg, wax dëgg. Du bon sax, du bon Secka, du bon. Dafa nekk ne ñu ñëpp dañ juddu. Ku nekk Yàlla num la bindee la. Wax dëgg, wax dëgg, cuusut, kenn cuusut pour nekk góor ba si digga nga dem def yëfi jigéen, wala pour nekk jigéen ba si digga nga dem def yëfi góor. Loolu kenn cuusu ko. Waaye society bi dañ need pour ñu educate leen. And people like you coming, they will judge you, but you are taking the sacrifice. It's a sacrifice you are doing. You're doing it for a lot of people. Ñi nga xam ne ñu ngi nëbbu, ñu ngi si suuf, ñeme ñuñ, mënuñoo génn si. But suñ amoon opportunity boo am ak fit boo am, I'm sure ne dinañ ko def. So yow just look at that part, ne you are changing lives. Yaa ngi educate ñu baree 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 bari. Nga fàtte negative people yi nga xam ne dañoo ñëw di la saaga wala yooyu noonu, bu leen faale sa yow, block leen. Nga continuer looy def, rafet na trop, sa programme bi neex na.
Thank you.
Interesting na.
Thank you.
And we are learning a lot from it.
Thank you.
Okay, keep your head up.
Thank you.
Keep your head up.
Thank you.
All right. Take care.
Yeah, Jërëjëf.
jërëjëf. Okay, xama bàyyi la. Ok, bye.
Waaw, moom tam mooy Aji, wax na wax bu rafet. Comme li ma doon wax rek, xam nga àdduna soo fa nekkee, nga laan lu bari, dañ dee mën a xam. Nga laan lu bari, dañ dee mën a xam soo génnee looy wax ak nit yi. Man soo gisee ma génn di wax, dama ñëw pour wax ne ñu bari ñu ngi koy dunda, te man jaar naa ci, dunda naa ko, te ba tey maa ngi koy dunda. Te tamit dinaa ko dunda tam ba bés bu may sàngoo suuf. Waaye xam naa ne tam bés bu ma dee, di nga xam ne doom dee na. Te tamit bés bu nu tasee, su nekkee tasee dina am de, lay wax, tasee dina am, tasee dina am. Ne soo dee, dangay laa kere bés su nekkee dafay am, dina métti. Xam nga lu tax dina métti? Nit, ñu bari ñu ngi dunda lu bari seen xol te génne wuñ ko. Te lu dem ba si sos wala saaga nit wala toroxal doomi jàmbur, billahi wallahi taala, doo balaa ngay dee danga koy gis. Ñun suñu Africa society bi loolu moo ñu sonal. Soo gisee ma génne di ko wax, because man jàng naa si, because dem naa classe, duma dee comfortable si classe bi, because maa ngi xalaat su may ñibbi dinaa xeex si yoon bi. Maa ngi xalaat su ma nekkee si classe bi, ñaari nit, ñetti nit dina ma nekk di ma ñaawal. Maa ngi xalaat ne su ma ñëwee, su ma demee school, su may dem school dinaa xeex wala dinaa xuloo, wala su may ñibbi dinaa xeex, dinaa xuloo. This is not about something we have to laugh. Lii nekkul loo xamante dafa looloo tam dama soloon specs, because lu may wax dafa emotional. Te nit nag nga dëkkal loolu si since you are young, ba nga mature ko, ba dem si passé ko, nga nekk nit Yàlla, Yàlla génne la, nekk la, nga nekk nit Yàlla, Yàlla wax ne la génnal nga wax askan bi pour ñoom tam xam, pour ñu ne, ah, Danso de waxoon na lii, man tam lii lay jaar pour borom dina am strong. Man loolu moo tax sax ma génn di wax about problème yi gay issue bi, because I don't have even any business with gay issues. Because su ne gay, gay, ok, na gay génn. Ku ñu gëm ne gay na, génn defend sa boppa. Me, I'm not defending any gay, any gay who want to be like gay, like go and have sex. I don't have any business with those people. I don't have any business with prostitute people. I don't have business with doma. The only business I have to help those who are like me the time we are young. Te ñu bari ñu ngi koy dunda. Man wax naa xale yu bari ñu ngi koy dunda. Xale bu ma mel, ku ma gis mu famille, dam la dee ko di laajte naka nga mel, dañ la dee bulu. Ku nekk daf dee wax lu nga koy def si school am. Xale yu bari ñu ngi dem school, mënuñ ta jàng di because of mentality bi leen di am. Su may ñibbi dinañ ma saaga, xale yi dinañ ma attaque si yoon bi, di ma tooñ. Suñ askan Afrique, man loolu lay wax pour teacher yi tamit jàppale xale yooyu. Because man time bu ma nekkoon school, suma teacher jàppale woon ma de. Daf ma dee saaga sax, mu koy daabiti. Su ma demee pour boole sax, mu ne ma i daabiti, musu yaabu la, i daabiti. Te du loolu, man taaw laa suma yaay, damay liggéeyal suma yaay, damay jàppale suma yaay.
Man wax naa leen ne suma history rusuma ko fee wax. Man képp ku xool ne, hey, Danso, masha Allah, xale bi de, gàcce ngaalaama, am na lu bari. Dam ko liggéey de. Te bu ma am ko de. Dam ko liggéey biti Gambia. Jaay naa, duma ko dee rus a wax de. Te bu ma mel nu ma mel de. Man yaay isuuma Europe. Nijaay isuuma Europe. Xale kenn isuuma Europe. Suma liggéey ak teral ndey moo ma indi Europe. Man loolu moo ma indi Europe. Te bu ma nekkee Europe, Africa, lu nekk wax neen ma ko. Waaye aka maa am jom te gëm suma boppa. Jaay naa ebe, jaay naa ice, jaay naa mbuuroo ñebe, ñu nekk Brikama xam neen ma bu baax. Jógee naa foofu te xaalis bi duma koy lekk, dama koy dee dajale. Dem ba Dakar jënd ay marchandise di jaay. Plus maa ngi liggéey White Ceiling, platerie White Ceiling dama ko am di ko liggéey. Plus am suma apprenti, may liggéey ñoom White Ceiling. Su ma wàccee, ma dem Nice to be Nice restaurant, mu ubbi restaurant, may liggéey tam si restaurant. Man dama liggéey, liggéey dëgër Gambia. Man moo tax Gambia ñu bari xamul ma. Ñu ma xam xanaa ñu ma fekk suma place liggéeykaay. Liggéey naa Gambia ba dawal oto. Man ñëw ma Europe dawal oto de. Ñëw ma Europe di sol cuub de. Gambia laa ko ñafee suma own xaalis ba am lu ma am. Fayal suma la ko school fees am. Bu ma xamee ne man, xam ngeen ne benn bés wax naa ne lu tax ma bàyyi school. Xam nga lan moo jëna lu tax ma bàyyi school? Bully moo tax ma jëna bàyyi school. Tey ma wax leen ko, yéen ma may déglu ak ñu may seetaan. Bully. Nun ma dee bullee si school bi. Ñuy wax waxi góor jigéen, ma koy xeex. Ma dem ba tàyyi, ma xam ne concentré tuma classe. The best thing is ma bàyyi school, ma dem defi métier. Man loolu moo tax ma bàyyi school. Waaye aka maa bëggoon jàng ba jeexal toog office. Aka maa bëggoon jàng ba jeexal toog fu président yi di toog. Te xamoon naa su ma jàngoon ba jeexal tey Gambia dina ma konti si président ni dama smart. Wala dina ma konti si nit yi mag Gambia. Waaye loolu Gambian yaa ma ko xañ. Te bàyyee naa leen ko Yàlla, te bés bu ma dee Yàlla ma Yàlla àtte ñooñu yëpp laa. Man wax naa ne du ma jégal kenn ku ma toroxal. Du ma jégal kenn ku ma toroxal. Foog rek ma lay ak yow. Man loolu laa moo nekk suma xol bi. Moo tax ma lay wax ne na jigéen ñi jóg jàppale seen doom yi. Fii kenn bonut. Benn doom bonut. Doom boo gis soo ko yaree mu mag dina la teral. No matter lu nu wax si boppam, no matter lu ko saaga, no matter lu ko xas. Waaye am na jigéen ñu bari dañ dee sànni seen doom wala uus seen doom because of what people are saying to their kids. Ñu bañ seen doom, ñu sànni seen doom. Am na xale yu bari ñu ngi génn, ñu ngi daw génn Gambie, ñu ngi si beneen dëkka. Soo ne suma yaay daf ma daaxa, ni man góor jigéen laa, dañ ma ne man góor jigéen laa. Suma yaay daf ma daaxa, ñu ne man damay doxee comme jigéen. Loolu laa ne, jàppale leen seen doom yi. Soo leen jàppale leen seen doom yi, suñu magee ñu teral leen. Benn góor du juddu bon. Man fii laa jóg di wax, fii laa jóg di wax. Waaye jóguma di support any bad thing loo xamante dafay yàq dëkk, supportuma ko. Ni mi I am a Gambian. Te am naa ay njaboot Gambia. Te bëgguma ñu mag ñu mel gis lu bon di ko def. Waaye Gambien bi dafay am doom mu feminine, ñuy dóor seen doom yi. Gambien bi dafay am doom mu feminine, mu soona, mu daxa ko, génne ko si kër gi. Xale bi di tamambaalu ba nekk sàccakat, ba dem toog, góor jigéen bu mu koy wax mu dem defi ko. Waaw, am na ñoo xamante ne bëgguñ ta doon góor jigéen de. Dañ leen ko jiiñ, jiiñ leen ko, jiiñ leen ko, ba ñu dem ñu ne waaw, lan mooy góor jigéen? Ñu dem type ko si YouTube bi, ñu gis ko, ñu ne ah, konte man ñii lii la, konte man lii laa, ma dem dugg si. Fekka bu xamutoon ko, bëggutoon ko, yéene ko si puus ba mu ko def. Am na. Tey nit soo gisee sax mu feminine, puus ko si yooni góor ak jigéen. Su ko poussé si yëfi góor jigéen, góor jigéen, mu feminine ba nga daaxa ko. Su demee tasee ñoo xamante ne ñooñu tamit dañ leen daaxa lu yàgga, ñuy def lu bon, ñu xëcc ko dugal ko seen biir, danga koy dugal si lu bon li. Te axa bu mu si am yéen a ko ko jox. Man foofu lay waxee, soo leen doonee julit. Soo leen doonee julit dëgga, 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 foofu lay waxee. Waaye waxuma ne ngeen ma accepté lu bon de. Am na Gambien ñu bari nga xamante ne dañ leen dee wax ne te baama mu buwaali ci saka ñu dëkkoon Sanekkunda Brikama. Jigéen ñu bari doma. Am na kër bu ma doon dem, ndeysaan, mère bi dafa am five doom, six doom. Waaye ñeneenti yëpp dafa dee. Ñeneenti doomam yëpp dafa dee. Duma ko mus a faate. Mooy am ñaari doom, beneen doomam bi suma best friend la. Maa moom ñoo dee ànda. Am benn bés, benn jigéen dem si suma yaay, suma xarit yaay la. Mais suma yaay ne waxal Danso mu bàyyi di dem kër gii. Suma yaay mu ne ko lu tax?
Mu ne ko xanaa xamuloo? Suma yaay mu ne ko déedéet, xaw ma de. Mu ne ko kii yaayam duma la. Suma yaay mu ne ko astafurlah. Mu ne ko billahi, suma lu may wax su amul rek, lu may ut du ma ko am. Mu ne ko kii yaayam duma la, kii yaayam moo rey, dégg naa dafa rey ñeneenti doomam yi, dénkaane ko. Bu fa Danso dem, balaa ñuy lekk sa doom bi. Suma yaay mu ne ah, mu ne yaa, suma yaay mu ne waa baax na, su Danso ñëwee te dinaa ko ko wax. Su ma ñëw, suma yaay mu ne ma ah Danso, ah de lii laa dégga. Mu ne ko lan? Mu ne ma diw de foo dee dem ñu ne yaayam duma la. Doomam yi noo ko rey, keneen ki moo ko dafa feebar ba mu la feñ, keneen ki nii. Mu ne ko yaa boy, mu ne ma, mu ne ko est-ce que xam nga ne man mère bi si cabinet tam maa ko dee bale? Mu ne ko est-ce que xam nga ne mère bi suy tooga dama koy jàppale tooga? Mu ne ko est-ce que xam nga ne mère bi suy sangu ndox ba mu yóbbu ndox bi maa ko di def ba si paan yóbbu ko si wanagam teg ko mu dem sangu, because mère bi daf ma bugga. Time bu xale yi dañ dee daw, waaye man doomam bi daf suma best friend la, ñoo doon ànda. Te koñ bi yëpp dañu jiin mère bi duma. Koñ bi yëpp dañu jiin su demee xew sax ku nekk mère bi su demee xew dañ ko dee jox tuuti distance. Nekk Yàlla dafa def doomam yooyu feebar, keneen ki am accident, ku nekk Europe am accident dee, ñu jiin ko duma. Te bari na ak yeneen ak yeneen Gambia. Ku baa doole feebar doon ñàkka, amuloo dara, sa kër gi bon, ñu ne xay duma la. Loolu est-ce que damay laajte ne loolu askani jullit la? Ñu itam am nañ human rights, war nañ leen a jàppale. Am na jigéen ñu bari ñu si Facebook bi ñu may xool, di leen dee xas. Sa yaay nga xamante duma la, sa yaay nga xamante ne sa maam nga xamante duma la woon. Am na fi. Te ñu ngi koy defante. Ne dafa jag, jagut. Te suma yaay su nekkoon yaay bu amut xel, daf may ne kër googu bu fa dem wala mu dóor ma. Waaye daf ma ne ah loolu nga wax, ma ne ma waaw. Gis loolu yëpp yëfi duma si kër gi? Ma ne ko gisuma benn yëfi duma si kër gi. Dama fa dee nekk ba 1 o'clock si guddi di seetaan télé. Su ma paree ñu gunge ma ba suma kër ma dugga. Te mère bi daf dee oo yeneen doomam yu mu yar, ne leen ne gunge leen ko ba mu dugga si kër bi ba tëj, ngeen dellu si. Ñaari nit noo ma dee gunge ba suma kër, wala yenn saa ñetti nit ba ma dugga. Mu ne doomi jàmbur la, yenn saa mu ne ma fanaan, ma ne ko duma fanaan, ni ñemewuma suma yaay, dama dee fanaan këri jàmbur. Mu ne ma waaye guddi na de, ma ne ko bala may ñibbi. Su may wax lii sax suma xol moo dee tooy. Am na lu baree bari bari dama ko fee si Afrika de. Man su ma demee ba yëfi Afrika yeneen saa mu may naxari. African laa, duma ko bàyyi, waaye luñ dee defante dafa miiti. Dama koy gis, ñu ngi koy defante. And we call each other Africans. Man lii laa ne, ñu leen war a xeex, ñu bëggante, ñu jàppante. In time of ku ñu jiin duma bi, in time of ku ñu jiin lesbian bi, in time of ku ñu jiin, ne leen jàppante, ñu jàppalante. Man foofu lay waxee. Kenn du sànni sa mbokka. Xëy soo ko jurut. Ok, we call us Muslim. Gis naa call, ku bëgg a call na ma call Messenger. Gis naa ñu may call, xaaral. Waaye man maa nekk di wax. Ku bëgg a call rek sànni si wax ji, because léegi tey ma génn, because damay liggéey suba. Waaw, tey am naa fi 30 minutes. And we call each other as we are Muslims. Di jiiñ doomi jàmbur duma. Di jiiñ doomi jàmbur lesbian wala caga.
Hello, asalaamaaleykum.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ana suma brother?
Waaw, kooku brother Modou, naka?
Waaw, maa ngi nii rek, jàmm rek kay. Naka nga def?
Maa ngi si jaama, alhamdulilah, yaa ngi si biir, gëj naa laa dégg, ba yaa ngi si jaama?
Ma ne, waaw, maa ngi si jaama right now, si liggéeykaay bi la nekk, waaye bu ma la déggee ngay wax, ma ne xaaral foog ma dugga.
Waxal sa xalaat.
Yaa, sa kàddu bi yëpp, lu nga fi nekk di wax yëpp, dëgg la. Xam nga, nit warut a jooj nit. Fii ku nekkut ci bu gàtta bi, yaa ngi ci bu gudda bi.
Dëgg la.
Danso, man depuis last week maa ngi ci naxar. Su ma paree dinaa la send audio bi nga play ko, àdduna bi dégg ko. Parce que man fan yii yëpp duma am time pour ma dugga Facebook. Yaa ngi gis. Ñun Gambian si dañu war a seetaat suñu bopp. Nit ki warloo koo gis rek muy dem di melokaanam nga commencé di ko jooj. Xam nga, loolu naay sut. Balaa may door wax bi, gis nga, maan bi ni Danso, daf ma aatoon. Bu ma aatee, mu commencé di ma bully. Si Messenger bi mu text ma.
Léegi bu ma texté ba pare, parce que man dama nekk nit ku nga xamante ne dama mandu ci Messenger bi bu baax. Mu nekk di ma text, nekk di ma text, ba keroog on Sunday bu ma génnee, bu ma defee woon Facebook live ba génna, mu text ma. Su ma paree dinaa la send message yi yëpp pour nga gis ko, parce que daf ma nekk di ma bully. Donc yow indi nga wax bi pour dama bëgg a xamal àdduna bi rek, bully baaxut. Nit ki soo ko gisutee góor tëdd ci kaw, warloo koo jooj na nga naan ko ne góor jigéen la. Yow xam nga ñun yëpp dañ bëgg suñu yaay. Comme loo fi wax rek dafa daw suma yaram, parce que man liggéeyal naa suma yaay, te yow àdduna bi yëpp xam na ne yow tamit liggéeyal nga sa yaay. Man dama liggéeyal suma yaay ba egg si teng bi, te mosoon naa ko wax ci Facebook, bay dem faro day may egg si teng di xool jubali di ko yóbbu Serekunda di ko jaay nik suma yaay. Ma jëndal ko piis, mu jël ko sol ko, ñu jëndi ko maalo, ñu teg ko, te musuma dem ci kër kenn ñaan ko. Loolu noonu yëpp bëgg suma ndey pour teral suñu ndey rek, loolu moo tax. Waaye tey bu ñu déggee ne góor mun na sanse wala góor nii la muy defee wala ngay defar sa bopp rek, ñu jéem la góor jigéen ne Gambien yi loolu moo leen sonal, ne caga bi la, góor jigéen bi la, lesbian bi la. Loolu ñun loolu mooy suñ xaste. Yaa ngi ma dégga? Loolu mooy suñ xaste. Dañu war a bàyyi suñ xel bu baax, comme noo ko waxee, lu bari war nañu te ñun dañu war a fiteeku ñu liggéey. Suñ lopitaan yaa ngi ne la ñu ngi yàqu, tali yaa ngi ne la ñu ngi yàqu, ferry terminal bi waxi noppi. Gambie mënut a dem ci kanam, ne gannaaw rek la muy dellu. Nañ war a lijjante loolu, loolu lañ war a lijjante. Hey, gis nga lu ñu enu daf ñu dafa diis torop. Nañ try nuñ koy wàccee. Nañ try loolu noonu. Waaye Gambien fii suñ fi toogee rek, waaw, diw góor jigéen la, diw lii la, diw gay la, ana gay? Dañ mës a gis góor tëdd ci kaw tali bi biir Gambia, góor tëdd ci kaw? Ma ne gis nga ni dangay mun wax, dangay defar sa ay, dangay defaral sa toog, dangay defar sa toogaay.
Waaye dangay defar sa mbokk sax.
Yaa ngi gis.
Adama, dangay defar sa ay mbokk.
Exactly.
Bu kii nag, kii nag koy yàq, déedéet. Bokk maa diw, waaye mbokk la. Ni tey su ne góor jigéen ba lan la, Gambien la, Gambien bi. Yaay Gambien.
Waaw.
So su ne caga bi, kan la, caga ban, Gambien bi. Gambien, so
kii Danso, su ma paree right now, right now dinaa la send audio bi nga play ko ngir Yàlla, dama la ñaan ngir Yàlla.
Waaw, send ma ko léegi, ma play ko, ma ñëw dem, because maa ngi dem si. Jërëjëf waay Modou.
Xaaral, xaaral, ok, ok, no problem. Xaaral ma send la audio bi, ok.
Waaw, waaw, baax na. Am na ñu nekk tamit di call. Waaw, lii rek laa am pour di wax, comme rek bully laay wax. Xam nga tey soo jógee di wax bully, fekk dabloo ko, dalloo ko, doo xam lan la bully métti. Comme su ma leen jógee di la wax ne leen time ñu fight human rights. Man human rights laay wax, waxuma about gay or lesbian. When I say human right, is human right. Yow right boo amee, right boo am. Ok, Modou, gis naa ko, dinaa ko play léegi, gars yi déglu ko. Right boo am di dem di cagatu. Right boo am di bàyyi sa jabar yi di dem di njaalo. Right boo am di tëdd ak jigéen ñi si mbedda bi. Dof bi right boobu la am. Doma bi right boobu la am su lekkut sa nit. Koy jiiñ góor jigéen bi, right am la am comme mu féminin. Yàlla moo ko bindal mu féminin, te nañ ko jox right am. Man su ma leen ne lu tax dawuma school, lu tax jeexaluma suma school, it's not because of awma njëgi school fees. Suma papa, it was a master. Everybody know my father. Suma papa jàng Gambia, kenn jënu koo jàng. School yu bari la ubbi, di ko starté ñoom Armitage, Makati, Janjanbureh, Georgetown, di ko starté ba Gunjur. Kon de kooku doomam su jàngut rek, xamal ne lan leena moo tax jàngut. Suma rakk bu jigéen dafa jàng ba di jàngaloo. Man xam nga lu tax mënumaa jàng, focus on school, because of bully, because of góor jigéen lu mu la ko dee saagee, di la ko tooñee, ci sa dañ la dee bully. Jógee foofu noonu, mbedd bi foo dem ñu bully la, ñu baax yi rek lay accepté. Jigéen ñu baax yi rek lay accepté. Am na ñoo xamante dañ la dee bëgg sa jël di la dina ñàkkaloo fayda. Am na ñoo xamante dañ la dee jël tegale sa boor, di la jëna jigéen loo. In case of ñu jàkkale la, dañ la dee jëna yaaxati ba pare ree la. Am na ñoo xamante ne suñu gisee doomi jàmbur féminin, dañ ko dee takk isi ko si kër gi, di ko feccalloo, di ko taasuloo, di ko lomballoo, di ko dina def jigéen. Fekk fàtte ne yaa ngi am ay doom yu góor te defuloo leen noonu. Doomi Adama dafa bon de. Doomi Adama dafa bon. Am na ñoo xamante ne maa ko gis, xale dafay féminin, Doonul sa doom. Ba su rombee nga ne ko xam am 5 dalasi, am 10 dalasi, nga xëcc ko isi sa ko sa kër, di ko feccalloo, di ko toogalloo, di ko balelloo, di ko feccalloo muy lumbal, nga koy vidéo, di ko snap, di ko dugal si media bi. Gisuma kenn yaayam di ko snap, di ko dugal si media, jaari doom yi. Ñoo xamante ni jurum doom yi rek ñoo nekk di def li doomi jàmbur yi. In Gambia, you call yourself you are a Muslim. Na Muslim banko, Gambia Muslim banko le ti. Hey, ali naa ŋa n faŋo jiibee. Wo bota jee. Am na ñoo xamante ne dañ leen jiiñ doma. Kaari mu buwaa le ti. Kaari baamaa mu buwaa le ti. Kaari de, ate le kaari domo. Kaari de, ate le kaari domo. Fekk yow gisuloo a ye a domo muntoo le, fo biriŋ a ka a kapati fula, biriŋ a ka a yaasa wala pepper soup, i ye a je le baŋ? Biriŋ a ka a yaasa, a ka pepper soup, a ka kaari diŋo faa, wala a ka kaari diŋo escape. Fo i ye a je le baŋ? So ne human rights is to give people their ɲantoo, na moolu la ɲantoo dii la. Ali naa ŋa ɲoo bula tiiɲaa la, ɲiŋ maŋ tara tubaabuduu. Niŋ i ye a je moo wo moo baamaa lafita, a ye naa tubaabuduu. Koddaa koddaa i ye a je Gambia, diŋ kiliŋ be tubaabuduu. A diŋo, wo le ka kodoo kii Afrika. Kodi i ye a loŋ ne i diŋo, a ye wo kodoo soto ɲaadii? I ye a loŋ ne i diŋo ye wo kodoo soto ɲaamiŋ baŋ? I ye a loŋ ne, ite muŋ ka sii, i be góor jigéenoolu neŋ na, i maŋ i je, i maŋ i je ɲakodee la, i maŋ i je maaroo la. I be i neŋ na soma, ko i ye a loŋ ne ite diŋo be muŋ ne la baŋ? Niŋ i ye a je tubaaboolu naata Europe, Gambia, i ko ali ye moolu la ɲantoo dii la, i maŋ a fo ali ye gay la ɲantoo dii la de, i maŋ a fo ali ye kee niŋ kee, ko ali ye moolu la ɲantoo dii la, ali ye buwaalu la ɲantoo dii la, ali ye moolu bula i ka muŋ fo buwaa, ali maŋ i la ɲantoo dii la, ali ye moolu bula ali ka a fo muŋ ye góor jigéen, ali maŋ i la ɲantoo dii la, because hey, niŋ i ko kaari, i ka moo buutee, i ka a buutee ko góor jigéen, fekk a maŋ ke wo ti, i maŋ a la ɲantoo dii a la de. I ka moo je le, i ka a fo a ye buwaa, anduŋ a maŋ i la moo domo, i maŋ a je moo domo la, i maŋ moo kuloo je a bala, i maŋ a la ɲantoo dii a la de. I ko ali ye moolu la ɲantoo dii la, because moo jamaa ka naa i la saatee to. I ka muŋ ne dundi, i ko mu buwaa le ti, i ko mu góor jigéenoo ti, i mu lesbienoo le ti. I be ali la saatee diŋolu maakoyi la Europe jaŋ. Niŋ i pareeta, i ye taa fo Afrika, ali la mansakundaa ye naa, i be i daani la, i be wolu fanaŋ maakoyi la, i ko i bataata le. I ko i bataata le. Atolu muŋ be sii la jaŋ, a be a fo la góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen. Ali diŋolu le be jaŋ Europe jaŋ, asylumolu dundi, góor jigéen kayitoolu soto, i be taama kaŋ la. Ali ali diŋolu ɲininkaa, muŋ na paa bii, i ka kodoo muŋ dii naŋ ka maani bootoo saŋ, i ye a soto ɲaadii le? Muŋ na paa bii, i la kayitoo be i bulu le baŋ? Haa, kayitoo be n bulu. I ye muŋ ne dundi? I diŋo ɲininkaa. Europe jaŋ, tubaaboolu maŋ kayitoo dii moo la wo ɲaama de. Niŋ ali maŋ karaŋ, n na Mandinka kaŋo fo ali ye. Tubaaboolu maŋ kayitoo dii wolu la wo ɲaama. I ye a loŋ tubaaboolu ka kayitoo dii jumaalu le la? Munnu ko itolu mu gay le ti. Munnu ko i mu gay ti. Doolu ko i maŋ i dundi kasee to, aniŋ wo saayiŋ faŋ tubaaboolu maŋ i danku kotenke. Tubaaboolu le kayitoo dii wolu le la. They call them Muslim. They call themselves Muslim. Thank you, Auntie Sally. Billahi. Anduŋ i ye kayitoo soto muŋ na? Ali i ɲininkaa. Woto atolu ko atolu mu Muslimoolu le ti. Muŋ na ali maŋ a fo ali diŋolu ye taa Saudi Arabia, Makka, i ye taa Alkuraanoo karaŋ, i ye ke imam baalu ti? Bari moo wo moo, ali be ali la kodaalu waafi la, ali be ali la sanoolu waafi la, ali be a dii la ali diŋolu la puru i ye taa muntoo tubaabu bankoo kaŋ. Niŋ i naata jaŋ, niŋ i maŋ gay kayitoo dundi, niŋ i maŋ a soto, i ye taa i be tubaaboolu musoolu laaɲooyaa la, i be wolu seme la, i be ɲoo seme la, i be wo kayitoo taa la. Fo wolu ye kayitoo soto wo la. Ko mu musilimayaa le ti baŋ? Ali kana a tinna moolu ye duŋ real privé kono. Ali kana a tinna moolu ye duŋ moolu la privé kono. Gambiyanoolu, ali naa ŋa n faŋolu loŋ. Ali naa ŋa bulli bula baŋ. Because ite be jaŋ, i be wandi duŋ kaŋ neŋ kaŋ, ite be muŋ na wo le jina garaaw. Gambia kuloboolu be bori kaŋ 24/7. Muslima bankoo kono. Fo Saudi Arabia, Makka, ali ye club le je jee. Clubolu be Gambia. Ustaasi duŋolu be jee. Ustaasi duŋolu be konomaa la. I be jeenoo ke la. Somandaa fo wulaaroo. I maŋ i dimbaayaalu muta noo. I ko itolu be wandi dimbaayaalu le hasi la, i be i neŋ na. Xaaral ma play one voice bi ngeen dégg voice Bulli.
Ñun Gambien ni nun dee bulli wantee rek si Facebook bi. Ngeen déglu voice bi.
Fatou Sy.
Déglu leen ci voice message bi bu ñu ko doon bulli. Pour ma wax leen ne rek nu bulli méttee. Waaw, xanaa lii comme lan la nii?
Fatou Sy, na nga def? Fatou Sy, man de rusloo nga ma. Yow jullit gu mel ni yow, ab góor jigéen nekk ci Facebook bi di def live, ngay comment ba ñaari yoon di ko yónnee xaat. Xanaa da ngeen fàtte ne yonent Yàlla Lut, jabaram ci boppam nga xam ne ay góor jigéen la xaritoo woon, ba Yàlla yónni malayka yi pour ñu xalak àddina, pour ñu xalak dëkk boobu, daf si xalagaale jabar yonent Yàlla Lut. Yow jigéen nga, ku dem yaa ngi sëy. Yow ñaanuloo Yàlla nga jur doom ju mel ni Mamadou Diop, benn. Ñaanuloo Yàlla nga am doom ne danga ko tuddee Mamadou Diop, ñaar. Man xam naa loolu. Ñeme na loo àndaa Mamadou Diop di ko présenté si benn kilifa. Gis nga loo xam ne bëgguloo ca doom mel ko, doo am doom tuddee ko ko. Wallahi la zir rafetul ngay jëflanteeg ñooñu. Dellul ci Yàlla nga tuub te ngeen bàyyi góor jigéen ñu dem.
Dégg ngeen wax bu ñaaw bi rek si góor di kool jigéen, di ko ne Yàlla xaraamal na góor jigéen. Moom time bu muy wax ni sax dafay duul ni jàngut Alquran. Kay fi nu jàkkaarloo waxante Alquran. Time bay wax ne Yàlla dafa ëlbati suuf bi, dangay duul, dangay fen. Yàlla lu tax mu ëlbati suuf bi moo nekk jamono boobu noonu jëf bu bon bu doon am. Du góor jigéen lay tax Yàlla jàppale suuf bi de, Yàlla ëlbati suuf bi de. Xam nga nag muslim seytaane yii ñoo dee jóg di duul, di duul ba duñu xam lu nu wax. Jamono boobu noonu baadoole yi dañu soonoon. Jamono boobu noonu borom alal yi dañu jël baadoole yi, di tëddoo baadoole yi, di leen toroxal, di leen rey, di tëddoo góor yi, di tëddoo jigéen yi si by force. Moo tax Yàlla mere, xalak, xalak, xalak leen si jëf bu bon buñ doon def doomi aadama yu niiw doole yi. Yàlla mer ëlbati suuf bi, ñëpp ëlbatiku. Ñoo xamante ne ñoo daw dugga si gaal bi, ñooñu rek a mucca. Te gaal bi bu kii doon oote, bu gaal bi bu mu doon oote, nit yi daw dugga si gaal bi. Góor jigéen yi dugga neen si gaal bi, duma yi dugga neen si gaal bi, xaj yi dugga neen si gaal gi, kanaara yi dugga neen si gaal gi, lépp loo xamante ne rab la si àdduna dugga na si gaal bi, te yëpp dinay ree. Lu tax Yàlla ëlbatiwul gaal bi? Bàyyi leen duul, bàyyi leen toog si Facebook bi di def seen bopp Yàlla, bàyyi leen def si Facebook bi di jël Alquran di tilimal dari Alquran. Yàlla waxul loolu, te lu Waalo wax dafay duul, maa ne dafay duul, te ca leen naa la soo ma gomee xool ma man muy Prince ko ñu waxante ko. Fan la ko Yàlla bindee si Alquran ne góor jigéen ñi dañu génne la mu ëlbati suuf bi? Bàyyi leen fen. Jamono boobu caga yi amoon na, jamono boobu reebkat yi amoon na, jamono boobu dañuy tëddoo doomi jàmbur di leen reeb, di toroxal doom jigéen ñi. Gisoon nañ ko, tubaab yi bañ nañ ko sax ba at ko movie. Soo xamul dama seetaane movie bi, soo xamul dama seetaane movie bi di jàngalu Alquran. Lu nekk da ngeen ne góor jigéen Yàlla da ngeen ay duul. Dem leen ngeen jàngate Alquran bu baax, ngeen xam lan la Yàlla wax. Jël leen fee jàng, man jànguma Alquran, jànguma English bu, jànguma school, jeexaluma school, waaye Alquran jàng naa ko te xam naa lu Alquran wax. Lu tax Yàlla ëlbati suuf bi, lu Yàlla tax Yàlla ëlbati woon suuf bi jamono boobu noonu, xam na ko. Kon te xanaa jamono Musa ak Firawuna seen xeex bi ba Yàlla ëlbati, jël ndox bi tëj ko seen kaw, xanaa góor jigéen ñi moo tax mu tëj ko seen kaw? Doo leen bàyyi duul, doo leen bàyyi fake fake muslim yaa boo leen nekkee si àdduna bi, def seen bopp ay góor te yéen a dina bon, yéen a ngeen njaalo suba ba guddi, yéen a ngeen njaalo saay su ne. Waxu leen loolu, waaye di ngeen gis nit du ànd ak nit. Man ñaata nit a ko def? Dinde su may waxaa suma sister, xëy yow doo bàyyi góor jigéen bii. Man ooyu ma sa sister mu xaritoog man de, ooyu ma sa waa kër mu xaritoog man, ooyu ma sa ndey mu xaritoog man, ooyu ma sa baay mu xaritoog man. Man aw utuma xarit, taluma xarit. Xam nga lan mooy suma xarit? May liggéey xaalis, ma am ko teral suma ndey.
Xaalis mooy suma xarit. Xarit man. Man Gambian duñ suma xarit ni mayul la, saraxul la, joxul la ba may xaritoog ñoom. Tey su may xaritoo sax, damay xaritoo ku may tekki loo. Su may xaritoo, damay xaritoo ku may may. Yéen a may dégg bang? Su leen jógee toog di wax ne waaw, yéenay ay ànd ak góor jigéen yi, yéenay dooleel góor jigéen yi, fi kenn dooleel kenn de, kenn mënut a dooleel kenn. Ni xaritoo góor jigéen taxul nga may ko million de. Su la góor jigéen bi tanewut ni góor jigéen boo gis dafay liggéey de. Ñu leen fi jiin góor jigéen yëpp liggéey ak liggéey la, am seen teraanga di dox de. Gis leen fi benn góor jigéen bu dof. Ñu leen fee jiiñ góor jigéen yëpp bugga ndey la, ñuy liggéey fas jom. Te yéen góor jigéen ñoo leen di jiiñ góor jigéen, ñoo leen dina nekk góor te ñooy liggéey. Lu ne am amu leen ko. Tëj leen seen sulay dogit yi, ngeen toog, ngeen réglé, ngeen bàyyi yàq der yi. Ni ngeen fi mel suba ba guddi rek ngeen topp di saaga nit yi si Facebook bi. Ku leen gis ñu ànd rek, ah, yaa ngi ànd ak kii, yaay dooleel góor jigéen, yéenay dooleel góor jigéen. Fii kenn dooleel tut kenn. Man kenn mënu maa dooleel, maa dooleel sama bopp, maa tax fu ma egg ma egg fa. Kenn mayu ma, kenn saraxu ma. Te yow mu jóg di wax, dégloo ti leen vocal bii rek. Nit ku baax dina seen vocal bi.
Fatou Si, na nga def? Fatou Si, man de rusloo nga ma. Yow jullit gu mel ni yow, ab góor jigéen nekk ci Facebook bi di def live.
Fii sax am na fi baakaar. Fii sax soo julee da nga war a tuub si Yàlla. Ab góor jigéen, wax bi sax dafa ñaaw. Gis doomi jàmbur toog si Facebook bi rek di def live di bégal rek, nga ne ab góor jigéen. Yow da nga war a tuub Yàlla. Fii soo fi dee da Yàlla daf lay lakk. Yow xaw ma ko def Gambian flag bi.
Hello?
Allo, ma ne xaar ma call la.
Waaw, ok.
Kii la dafa am ku def Gambian flag bi caa, dama ko bëgg a block sama delete ko. Yow sa ndey ak sa baay ñoo know nothing, ñoo know nothing. Yow ko def Gambian flag bi di wax you don't know nothing. Sa ndey, sa baay ak sa generation, they don't know nothing. Moo tax nag nga ñëw fii dama wax ne you don't know nothing. Ni yow soo know woon nothing, nga doon jullit bu baax, nga doon doom bu baax, doo ñëw di jàkkaar nit kuy wax pour nit yi defante jaama, nit ku nekk di wax ne neen respectante, nit ku nekk di jóg di wax ne nu ñuy def ba buggante, yërëmante, ànd nekk benn. Ngay wax ne you don't know nothing. Yow yaa knowut nothing, yow leen jàngalut nothing. Xool leen rek, one of the stupidness of Gambia, some of Gambian people. Just you are talking about peace. You are talking something which is important, something you can learn, something you can know about life. You cannot even call to give your voice, but you will just sit there and saying that you don't know nothing, you are lying. Time Firawuna. Time Firawuna. Yéen mu jàng Alquran, xam ngeen naka la Firawuna ak Musa demee, te xam ngeen lu tax Yàlla olbati ndox bi, tëj géej bi si kaw Firawuna. Nit Yàlla bëggut nit di toroxal jaamam. Te time ñoom Yusuf, yonent bu ne bu ñëw, sooy see Yàlla di yónnee ay yonenti, yonent bu ñëw dafay ne jàmma, yonent bu ñëw mi dafay ne bugalante leen, yonent bu ñëw dafay ne leen ànd nekk benn. Gis leen ba yonent bu ñëw ne jàppaleen caga yi rey leen, jàppaleen góor jigéen yi rey leen. Amut. Bu si am génne ko nga wax ma ko. Time boobu, time prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo isi fi sariya. Te sariya bu mu ko waxee, sariya si jullit la nekk. Soo njaaloo ñu dóor la caw. Ne jamono mi sariya dafa am. Ñaata doomi imaam ñoo fi am doomi xaraam, ñoo fi jur doom yoo xamante ne doomi xaraam leen, dañ leen kata ñu biir du am doom ci seen kër. Ñaata doomi ustaas ñoo ko am Gambia? Lu tax dóoru leen seen doomi sariya? Ñaata doomi julliti Gambia ñoo fi di njaalo, di njaalo suba ba guddi? Lu tax dóoru leen sariya? Ñaata jigéen ñoo fi toog seen doom yi biir, ñu yóbbu seen doom yi di yàq seen biiri doom yi? Lu tax yóbbuwu leen sariya? Te ñu ne ñoom jullit leen. Yéen koo leen yab? Yéen koo leen yab? Koo leen ay wax di islam? Ñaata góori Gambia, góor julit mooy jox loxo jigéen? Ñaata julit ñooy jàkkaarloo jigéen di la dóor, di la saay-saaye, di la kóol ay jigéen guddi, te dafa bokk ci islam? Góor di kool jigéen guddi, di wax ak jigéen, góor di doxaanante jigéen, dafa bokk ci islam. Góor di dóor taati jigéen dafa bokk ci islam.
Yéen koo leen yab? Yéen koo leen yab? Yow Fatou moo call nii di wax Fatou Seen. Time boo ko call sax dafa mel ni jigéen guddi la sax. Góor di call jigéen guddi dafa bokk si islam. Saudi Arabia soo fa demee doo gis seen jabar. Dangay liggéey foofu yeneen saa ba génn Saudi doo gis jigéen sax. Ñooñu ñoo xam islam. Ñun suñ fake islam bi ñu call islam. Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu ne gay baaxul, dafa xaraam. Dafa ne ku njaaloo, sariya dafa war a teg sa loxo. Waaw. Soo leen ne góor dafa xaraam, sariya fu njaalokat yi fu nu war a toogee, ñuy biir di am seen doom yi fu nu war a toogee? Damay laajte, yow muy ooyee sa boppa julit. Kii mu ne, "Okay, thanks, but FATO, Fatou, I am from Brusubi, we will see again because I know your name." Soo xamee turam nag, soo xamee turam lan la, yow dam lay block, ni yow basta nga. Demal nga bastante sa baay ak sa ndey yow. Yabaate ba bugg a dee, nonentity Africans. Yow xam nga Fatou, yow soo dajee Fatou nga xam yëpp dëgg la, Fatou wala dina réew. Yabaate ba bugg a dee. Nekk si Facebook bi rek di bulli. Xamu leen dara. Balaa may dee ne islam, islam ko tey, islam ko tey, islam ko ni ye jeenoo ke sariyaŋo ye lee kaŋ. Jeenoo be Gambia 150 times. Muŋ ne na ali maŋ sariyaŋo lee kaŋ? Ustaas jelu le diŋolu ye konomaata jaŋ? Ustaas jelu diŋolu le be jeenoo la? Muŋ ne na sariyaŋo maŋ lee kaŋ? Niŋ ali ko sariyaŋo, ali sariyaŋo lee kaŋ. Gambia Muslim moo moo mu Muslim, ali sariyaŋo busu saloŋo lee kaŋ. Somandaa fo wulaaraŋo ali be jeenoo ke la ko tambilaa, ali be sii la jee ali be a fo la ko nte kaari, nte le beteyaata, kaari maŋ beteyaa, nte le beteyaata, kaari maŋ beteyaa. Go to hell. Yow go to hell. Yow tam you are going out. Xaw ma ne man ngay go to hell. Xaw ma koy go to hell. Man daal duma sonal suma boppa, block. Sa ndey hell la nekkoon di, da nga fàtte yow. Yow sa famille yëpp hell leen demoon di. Yow kay kenn dugut aljana. Yow sa generation yëpp aljana leen dem, man go to hell. Man yéen a may fekk biir aljana toog ne man duma toppa life nit. Man duma saaga nit, duma lijjanti nit loo doon. Yéen a may saaga, may dugg aljana di leen romba ni bunti aljana, ni raw naa leen aduna, dina leen raw aljana tamit. Yéen muy wax. Ñaan leen Yàlla ngeen mel ni man. Dam leen raw Africa, woor, ma raw leen tam aljana. Xanaa ay wax dee jeex. Yéen dam leen raw aduna, raw leen aljana. Lu may lekk lekku leen ko, lu may naan naanu leen ko, fu may dem demu leen fa. Ngeen toog ak seen breaking heart, ak seen jealous heart. Yéen maa leen raw Africa de. Aduna worldwide, man maa leen raw. Doo leen ma mës a jot. Te suñu dee maa leen ay raw tam aljana. Kon xanaa ay wax dafa jeex, yéen maa leen gën juddu. Ku nekk si yéen ndeyam bul naa am, bëgg naa am doom bu mel ni Prince Secka mi. Yes. Comment si sa lay ñëw riit tuuti di block, di wàññi nit yi. Si nonsense comment bu nekk ma teggi sa ndey suma Facebook bii damay wàññi ñu bari sax. Kii bi naan bi gudda na de. Please don't block. No, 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 dinaa block, dinaa block. I'm gonna block. Bu leen ma call si suma normal number bi, foofu lay WhatsApp bi. Call leen ma Messenger, please. Damay ñëw génn si live bi sax because 5 minutes laa am. Amay am call, gisuma woon call bi na maa ngi yuuxu na block them. Yes, I'm gonna block them. These people. Yaa ma doon call, fii laa nekk di use moo tax. Callati ma soo bëggee wax. Waaw, lu jot suma connection bi. Nit yi suñu ñëwee rek pour wax, ndeysaan, man Africain dam leen di yërëm. Billaay. Amuñ benn mentalité pour ñu mën a xam what is. Yaa ma, ñu ma doon call, callati leen because maa ngi try pour jël call yi, waaye xaw ma lu xew, am na suma connection bi fii moo dem, xaw ma ko gisuma woon call bi de. Ma déglu vocal bi, ma tontu vocal bi tuuti, ñu doog a dem. Allo, asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, si yaa ngi ci biir.
Nga ne duma call de, waaye call naa.
Dama fele doo call, waaye di nga call yow rek.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Yaa ngi si biir, yaa ngi si biir.
Di la wax ne I am so proud of you.
Daal, I'm very proud of you tamit.
Di leen wax ne lu Yàlla xam doy na. Foog naa ne doomi jàmbur ku ko gis nga koy jiig loo xam ne nii fekkewoo ko, gisoo ko. Man mii xam la, man xam naa yaay kan.
Yeah.
Lu des si àdduna nag nañ ko wax. Foog naa ne doomi aadama boo gis muy dund si kaw suuf, yaa ngi mooy Yàlla chaque jour.
Ça va.
Mënuma understand ne doomi jàmbur nga teg ko sa bët, di ko jublu fu bon, seede woo ko, gisoo ko, xamoo ko, nga fàtte sa bopp. Hey, àllaaxira dina saf de.
Bañ a saf saka ñun African si ñoo si gën a soona.
Danso, man damay wax ne man képp ku ma ji loo xam ne doonuma ko, man duma baal te bokkuma si baal. Bul baal kenn. Parce que man xam naa yow, képp ku la jege xam na yow yaay kan.
Baal.
Man mii di wax, man Aminata Jammeh di Prince Jammeh, man maa la buggal sama bopp piir, te xam naa yaay kan, te xam naa li nga doon. Moo tax ma topp si wone ko, wone ko ñëpp si àddina ñu xam ko. Gis nga nit ñi lu ñuy wax, man dama ko faalewul. Man xam naa yow yaay kan, te keneen ak keneen, man duma jooj doomu jàmbur. Man balaa maa wax si nit, daf may leer, ma gis ko, xam ko. Kon nag na àddina wax, lu Yàlla xam doy na. Képp koy wax si doomi jàmbur, na nga fexe ne yow daal, yow da nga mat daal, yow doo def dara. Waaye képp koo xam ne yaa ngi tooñ doomi jàmbur nag, di ko jiin foo xam ne nii, parce que melokaanam, parce que lu muy defaree, parce que lu muy waxee pour nit ñi reetaan, nga yóbbu ko foo xam ne àggu fa, te xamoo ko, seede woo ko, nga koy tooñ, yal na la Yàlla àtteeg ñoom. Te Danso, bul baal, maa la ko wax, bul baal kenn. Képp koo xam ne day taxaw di bully doomi jàmbur yi, même bu nekkul yow ak ñeneen, diw domo la, diw nii la, diw naa la, bokkuñ si baale.
Am na koo xamante ne dama mistake li block ko. Xaw ma ku ma block, waaye naa la unblock. Maa ngi gis mu may ko suma WhatsApp bi.
Waaw, te nit ñi dañu war a xoolaat seen bopp, ñu bàyyi di jooj nit. Doomi jàmbur xamoo nu mel, da nga dégg. Man kenn doful si Facebook nga ne man ngay waxal ne diw sangam ki ngay àndal wala ki ngay defal nii, mel ni yow yaa ma ko gën a xam. Yow mi di wax danga koo xam, yow da ngay dégg rek.
Wallahi de.
Nit balaa ngay wax si moom da ngay dégg. Man loolu laa gëm, déggal nga dem ba am sa proof woon la carrément ne kii nii loolu la, nga soog a wax. Waaye nit sa lu muy dund, lan mooy yooni nit? Bu fekkee sa nit doma la, lu si yooni nit?
Dama jaaxle sax man.
Nañ leen rafetal suñu xol yi. Fii benn doomu aadama du Yàlla, kenn mënul jooje nit. Chaque jour yaa ngi mooy Yàlla, yaa ngi def lu nëb, lu xasaw, loo xam ne sa biir néeg bu ko kenn xamal la ko. Tey àddina bi fii nii kenn mënul saaga kenn, kenn mënul dugg si vie privée kenn. Kon nag nay rafet. Man lay bàyyi, xam naa sa time bi dafa gàtt.
Waa, dëgg la bi, jërëjëf.
Waaw.
Thank you, thank you so much for the calling.
Si kanam yow ñu wax.
Waaw, si kanam suñu paree ñu waxtaan, continuer suñu waxtaan si suuf. Man lii laa amoon tey pour di leen ko wax, because gis naa ne maa ngi dem liggéey te is 12, half past 12. Dama war a liggéey. Dama ne dinaa ñëw di def programme yi. Jërë ngeen jëf ñu may doon seetaan ak ñoo xamante ne dinañ ko jël lépp lu ma fi wax. Esi waxewu ma ko pour disrespect suñ constitution bi, waxewu ma ko pour disrespect imam si, waxewu ma ko pour disrespect mag yi, te waxuma ko tamit pour disrespect Gambia. Dam ko wax rek pour ñu jàppale suñ ay njaboot yi, ñu jàppale suñ ay doom yi, ñu try di waxtaan ak suñ ay doom yi. Suñ gisee suñ doom yi dañu feminine, ñu try di waxtaan ak ñoom, di leen laajte lan la, lan mooy lan, lu tax ñu mel nii, ak lan leen bugga ak lu nu bugut. Ñu xam seen doom yi, ñu respecté leen. Man loolu laa nekk di wax. Ñëw ma fi pour wax kenn def cagatu, ñëw ma fi wax pour kenn nekk doma, ñëw ma fi pour wax kenn nekk góor jigéen, te ñëw ma fi pour wax kenn nekk lesbienne. So suma wax bi nag, balaa ma koy tëj, lii laa mun a wax si waxi seen wax bi, ñu go forward suñ happiness yi, go forward pour lu ñuy développer Gambia, go forward pour lu ñu mën a gisee Gambia dem si kanam. Ba pare fan yii dina ñëw pour waxtaan, because gis neen loo xamante ne Gambia, balaa may tëj, gis ngeen ko loo xamante ne lu métti, lu daw yaram. Adama Barrow, gis ngeen ko kër bu mu sampa barki démb ak Njaay, te kër googu noonu su ko sampoon tey, su jëloon xaalis boobu dugaloon ko si lopitaani Gambia bi, wala tey Gambia lopitaan bi dina nekk one of the best hospital in Africa also. Waaye defu ko, mu jël ko sampa ko mansion foo xamante ne fanaan kese la fa sampa ay na. Adama Barrow, dama bëggoon laaj sax ñaata njaboot la am, ñaata doom la am bu war a ñu war a xëcc si kër googu yëpp, because xanaa entire family am yëpp fay dëkk mi, I don't know. Waaye mansion boobu dafa rëy sax pour jabaram ak njabootam kese. So loolu samp na ko pour rek ne man président la. But I think mistake na fa trop, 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 Mr President. Loolu waroon nga ko jël dugal ko si lopitaan bi, because lopitaan bi moom high time war nga si jublu. Nekkut about dama iñaan, o nekkut about dama bon, nekkut about dama la iñaane. Man su ma nekkoon président dinaa sampa lu baax suma kër juddu, waaye dinaa xam nu ma koy sampee. Waaye tamit loolu loo def in 3 years is too much. Foog naa ne loolu tamit da nga war a delloo sa xel bu baax si government, si Gambia, because ñun ñoo la fa taaj te you just have 3 years, 3 years nga fa amagum nga def lii. So dafa nekk loo xamante ne man ñoruma te ñorut Gambian si. Fii laa nekk di waxee, lii moo ma indi woon tey pour ma sànni suma baat, because ñu bari call neen ma, ñu bari send neen ma tamit, di ma wax ne génnal nga wax si yëfi gender equality bi. Ma ne leen du ma si wax, dama si bugg a maandu ne ñun dere bukki leen, dere bukki leen am. Suñu génnee wax si da ngay dégg, ah, gisuloo génne na mi ngeen support nii, ah, gisuloo génne na mi ngeen support lii, because ñoom duñu déglu lu baax looy wax, duñu déglu lu am sense looy wax. Lépp lu ñuy déglu rek moo nekk ne waaye yaa ngi tudda gay, because am na ñoo xamante ne gay daf leen tiital bi suñ ko déggee seen taat bi dafay pati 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 pati. Am na ñoo xamante ne suñu déggee gay, sakatuma jigéen ñi sax, góor yi. Am na góor yoo xamante ne suñu déggee gay seen taat yi daf dee teepeeku, ñoom gay bi rek leen war a géega. Waaye nag muñ leen rek, nekk aduna du neex ba ngeen nekk gay te xam amul tiit. Real góor waruloo tiit ci gay. Xanaa danga tamit da nga bëgg a gay, da nga bëgg a góom gay, I don't know. Man mënuma understand lan la. Suñu déggee gay ñu mel ni picc bu naaw wala ñu mel ni aduna bi tukki na. Fekk lu gën a important gay mu ngi fi, lu gën a important lu ñu war a xeex mu ngi fi. Man loolu laa nekk di wax. Support ma anything bad in our country. Only thing I support in our country is something good and something will take the country good. Man, that is the only thing I support. So lii why I am a voiceless, I have a voice in Gambia and I have a voice on Facebook. So sometimes I have to come also to talk about some things. Even though the things is very hard, I have to come out and talk it. Because man dama nekk si society bi léegi te boole neen ma tamit si ñoo xamante ne si Gambia, si saka si Facebook bi, nekk naa one of the people ñoo xamante ne tamit ràññee neen leen si Facebook bi. Nit am naa fi fans, am naa fi ay followers. So tey su dara amee si Gambia génnuma, dafa mel ni loolu daf ma neex wala dafa mel ni dama ragal. So man ragaluma. Fépp fu nu ooyee about wax bi, dinaa si génn sànni fi suma kaddu, te tamit gën a sensitize jigéen ñi, dina xam ne nit su fémininte taxut bon na, nit su fémininte taxut ne dafa xaraam, nit su fémininte bu ko toroxal ba nga daaxa ko ba lu mu bëgg a mel si society bu du ko mel. Jàppale leen seen doom yi, jàppale leen seen doomi réew mi, seen doomi réew yi. Képp koo xamante ne daal am na doom bu mel noonu, wala am nga rakk bu mel noonu, wala am nga mbokk bu mel noonu, wala am nga friend bu mel noonu, try leen ngeen jàppale leen, ngeen jën leen a dooleel, ngeen jën leen a jox power ba ñu mën a jekkale seen jàng seen school, wala ñi tamit ñu mën a kii mu ne, and when you get your English also. Suma English bi ngay wax, ok. Lii laa amoon tey pour di leen ko wax. Balaa may génne nag, maybe ma taal benn music bu neex rek. Di ko wax ni nag, di ko jox suñ fans club, suñ sister bu mag bi si fans club bi, suñ fans club bi, kii, Fatoumatta Danso, ñu lay wish happy birthday. Waaye nag Fatoumatta Danso, this music is for you. Okay, happy birthday and happy birthday and happy birthday. Dundal loo dunda doyut. Dundal di saawaan, di baawaan. Xam nga balaa may jeex nag sama émission, foog ma def féete yu ndaw ya yooyu. Léegi dafa Fatoumatta Danso, tey nag maa la may bii, because xam naa ne nag soose nga, te soose leen, ma may la bi. Am na ku ma nekk di ma ko, mi ne man dama ko block, waaye dama baal la, dinaa la unblock ma pare, because man dama block, xaw ma sax lu ma def. Ok, thank you, ñu dem ak nguy bi.
Bye bye. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Dama bëgg nga wisal ma happy birthday to one of our beautiful sister, Fatmata Danso, one of the Facebook TV show. Fatmata Danso, happy birthday. UDP, maa ngi gërëm waa UDP yëpp. Happy, happy birthday to Fatmata Danso. Happy birthday. One love Gambia, ñoo ko bokka. Nañ liggéey rek, suñ liggéey rek dafay neex. Amina Jammeh, suma séeri koko, suma awo buuri këram, suma benn, suma ñaar, suma ñetta, yaa ngi si biir. Di ko jox kan, Aji Roxi Alaska, yaa ngi si biir, suma lobi lobi. Diva Ñaara Diva, you are in the building. Di ko jox tam Aji Louis, yaa ngi si biir. Di ko jox tamit Fatou Fatou, suma jigéen boo xamante ne borom fan Germany, yaa ngi si biir. Di ko jox kan, suma fans club bi yëpp ñu fi nekk, suma fans yi, ma leen koy jox yéen yëpp. I love you all. Suma brothers yi tamit yaa ngi ci biir. Oye, bye bye. Kilo tang. Ndeysaan. Di ko jox tam suma brother, Mo Jobe, be strong, be strong and be strong. Bul ragal, bul dellu gannaaw, may sa mag. So, bye-bye. Good night. Peace and love, one Gambia.